Mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Moom moo di seetu bi, juste pour vous accompagner à passer benn après-midi bu agréable. Ba tax na lépp loo xamante ne moom moo di ay son tey, macha Allah, dinañ leen ko tegal. Nous allons recevoir aussi des invités, comme ni ma ko digaale woon rek, ne woon naa leen, macha Allah, mercredi passé bu Sénégal gagné rek, en tout cas ñun dinañ ko rukk ba muy moom di ñaanaale aussi li nga xamante ne moom moo di demi-finale bi, ki nga xamante ne ñun ñoo ko nar a dóor, Yàlla na dóor équipe bi mu nar a footballal ba ñëw, ñun ñu dóor ko ci jàmm ak salaam, pour ñu fas yéene dem ci final bu mag bi nga xamante ne ñëpp ngi koy xaar. Ba tax na sax man du ñàkk sax su boobaa xam naa dañuy toxal rek seetu bi dem fi nga xamante ne moom moo di Maroc rek, defal leen ko. Mais en tout cas, comme ni ma koy waxee, c'est toujours un plaisir fekk si leen ci seen biir kër yi, comme ni ñu koy waxee chaque samedi ñu ne fa naan Dramé, même aussi sur les plateformes, car c'est la première télé digitale. Ba tax na lépp loo xamante ne dañ koy def, mun ngeen ñu seetaan via nos réseaux sociaux ou nos plateformes. Nga dugg ci TFM seetu bi en direct, que ce soit sur YouTube, éventuellement mun ngeen dugg fi nga xamante ne moom moo di Facebook, seetaan ñu bu baax a baax. En tout cas tey moom, comme ni ma leen ko waxee, sabar bu saf sap ni ngeen ma gisee ni sax moo tax damaa teel a tubayu. Léegi dinaa leen waay na ki nga xamante ne aussi moom moo di Collé Laye, moom teg na ay basketam, mais tey moom macha Allah dinañ toroxal seytaane comme na ko Youssou Ndour waxee woon ca Grand Bal ba bu muy sargal Lions yi. Donc yooyu yëpp tey dinañ ko ci am. Juste avant may nuyu Collé, ma dellu ci prison yi. D'habitude da ngeen di ko def, mais vraiment je reçois tellement d'appels, je reçois tellement de messages. Mado, dañ leen di seetaan, dañ leen di seetaan. Donc yéen ñëpp ak foo leen munti nekk, que ce soit camp pénal, Rebeuss, fu mu ci munti doon, prison bu mu ci munti doon, ba ci Cap Manuel, ñi ngi leen di big up, di leen di massawu et espérons que li ñuy def mi ngi leen di accompagner à ce que seen natt bi gën a oyof, parce que metti na te Yàlla na leen fa Yàlla jële ngeen ñibbisi ci jàmm. Am di yow xam nga Baye Fall, yéen ñëpp maa ngi leen di big up. Donc am leen jàmm, tawféex ak tayseex. Collé Laye, un plaisir de te retrouver. Borom appel bi weer bi moom yow yaa xewle. Bu ñu jógee ci njabootu sëñ Fallou yi.
Waaw.
Tubaar fakàlla rek, après yow yaa xewle. Kon nag na addi yi commencé dugg si, na ziyaar yi commencé dugg si, parce que dañu dëgmal bés te ñun ñëpp dañu war a def délégation dem fekk ju ko, foog ñu dooleel la.
Ah, xool.
Parce que man xam nga damaa beew, dama lay laaj ay nag naan la déedéet, fàllare nag du
Na faral laal ma boosu gëléem bi.
Waaw kay.
Ah, xam naa yooyu.
Te gis nga da nga ci laal gëléem, yaa mën bés.
Kenn du yow.
Tubaarkàlla Mado, comme ni nga ko defee saa su nekk rek, li nga wax moo ci nekk. Tey nag ku ñu gis xam ne mbégte la ñu àndal, ndax ànd ak suñuy gaynde, doomu réew mi nga xamante ne réew mi leen ñor, ñu daal di gagné, ah, def ko, football ko dignement, mbégte la. Donc noonu la ñuy nuyoo tey waa Sénégal ci mbégte mi, ziar kilifa diine yi, kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn, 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 kenn. Comme ni mu ko waxee, ñu ne ci prison bi nga xam ne ñoo leen di bégal, ndaxte ku ne télévision Futurs Médias Non mais c'est normal, ñun la ñuy seetaan, ñun la ñu bëgg.
jot damay sax yéemu.
Tubaarkàlla, ñooy bégal xol yi, ñooy féexal xol yi ci firi yi, ci sañse ji. Tubaarkàlla, Mado ngi nii daal def benn bokkal ci wetam di reetaan. Loolu léegi bégal na ku ne. Donc bégal nañ ñëpp, sant nañu ñëpp, di wax ni tey émission bi nii leen ko commencé, comme ni ma leen ko waxee rek, ci mbégte mi, ci bànneex bi. Comme ni mu ko waxee aussi. Aussi.
Aussi.
Appel bi le 19 la ak le 30. Incha Allah woo nañ ñëpp ñu ñëw ci bis bi. Mi ngi noonu Mado, tey nii laa nuyoo ñambaxtaan ba ci kanam.
Maa la wax.
Ndax bu ñu fàtte ne tey la nga waxoon mercredi rek a nar a xew.
Waaw, moom la ñu Waaw.
Nee nga da nga nar a rëkkatal. Mado, da nga yéegal niveau yi.
Toroxal Seytaane bi, yëkkati, indi sax ay comme seen jikko yooyu noonu. Mooy cokkaas ak tooñ yi ngeen di def, ay mbalak. Tey ñu mbalak tuuti.
Waaw.
Amoo envie rek ñu mbalak waa Mali tuuti?
Non, ah yii fi mu toll yëg nga ne maafe ñoo ko moom.
Ah waaw, baax na, dégg naa, waaw. Léegi nag officiel, maafe moom ce n'est plus malien, maafe c'est sénégalais.
Sénégal pur sang. Sumbulu barki démb, démb, démb Sumbulu da doon jooy.
Aussi.
Xam nga nag mook sama yaay bokk nag ay saraxule la.
Mais Yow, est-ce que duñu jéem a woo Sumbulu? Man bu ma ko mënoon am téléphone tuuti nuyu ko rek.
Dama koy dugal léegi.
Jéem ko dugal.
Xool nu mu ko dundee, ndax korog démb maa ngi gis moo kaas, moo xaas jëkkër ji, tubaarkàlla, ñu commencé di kalaasante. Ma ne ko Sumbulu da ngay xaar. Sama yaay ji bàcc li.
Aussi.
Fi mu toll nii jëlee nañu maafe ga Mali indi ko.
Yow indil ma lii, dugalal ma Sumbulu Bathily en direct.
Dama koy dugal.
Pendant ce temps, ma may leen son boo xamante ne ça nous a toujours plu, ça nous a toujours accompagné.
En direct.
Xam ngeen ni fecc nañ ko fi ba suñu xol sedd. Gars yi yàgg ngeen dégg Fati ay waay ndeysaan ca la mu ca waxoon way maamu géwél ya. Fi mu ne nii dañ koy may sëriñ si nga xamante ne moo laajoon koom bu bare ba naan buñ ko joxee tubaar fakàlla, macha Allah, dana rukk. Moom nag may nañ ko Fati pour moom ñu jëm ko xamal kan mooy boppam, mu xamal ko li nga xamante ne moom moo di ay maamam. Mais en tout cas émission bi tey nii lay demee rek, ce sera fun. Dañuy mbeeraay. Si vous avez envie d'envoyer vos messages, envoyez-les. Vous avez envie d'envoyer ay souvenirs wala yoo xamante ne sax dund ngeen ko ci bi ngeen di seetaan match bi wala ay mbeeraay, am ngeen sunu ay numéro, yónnee leen ko, ñu dugal ko en direct. Mais avant tout, je remercie l'équipe technique bi nga xamante ne ñi ngi ci ginnaaw, qui nous accompagne, parce que wax naa leen bu liggéey bi yembee rafetee ni, c'est parce qu'il y a une grande équipe derrière qui nous booste, qui nous aide et qui nous accompagne afin que l'émission soit au complet ou bien afin que l'émission soit vraiment au top, parce que ñun li ñu soxal rek mooy bégal leen yéen mbokku téléspectateurs yi. Ba tax na xam ngeen ni tey bu ma changé nii, am na ki fi nekk, le grand, dañ koy defar. Xaaral, nii nañ koy def. Jóg large bi rek ñu jóg, mooy li Titi defoon.
Nan la koy defee?
It's your birthday. It's your birthday. Kan moo ñëw tey? Hadj Malick ñëw tey. It's your birthday. It's your birthday. Donc loolu moom ovation la, dañ koy may ki nga xamante ne moom moo di Hadj Malick et toute la team bi nekk ci ginnaaw ñoom.
Mais dafa ñëw rek nga commencé naan nii tey da nga
Ah yow tamit ñam waxtaan mooy bëggal sama
ru. Mais yow lumière yi yokkul, nga naan ma mais tey DG fi nekk. Karim naan la sunu patron moo ñëw. Ma ne ko jéem leen jàng ci
te ñoom bi ñuy wax seen patron, pour man seen xel ma nga dem ca Njaga de. Waaye ñoom ndekete yoo Hadj Malick nañu jël def ko patron.
Waaye dégg nga li ma leen wax.
Loolu leen waxal.
Fexe leen ba koppi ci moom ba bu fi nekkulee nekk ca yeneen yëpp ca
Moo tax bu fi nekkulee ñuy jonge jongelu di ma tegee côté bi, côté bi, waaye.
Yow da ngay toog sax di réaliser.
Loxoy bokkul cafin, lii laa leen waxal.
Déedéet, cin bokkul cafin.
Donc big up à Karim, big up à Eva, big up à Papa Laay. Am na sax ñu bees. Am Anta mi ngi fa, mais am na kenn kuy muuru ku bees. Xam nga ko?
Kooku xam
Te mu gàtt ñuul nii, waaye ñoom bu ñuy recruter.
Ah, dafa gàtt ñuul. Ibaadu la.
Nabu daf ibaadu la, waaye boo gisee Nabu nañ def jikko sénégalais.
Looy wax nii?
Nii la def.
Yàlla da koo teral. Mu koy nëbb.
Ba pare xoolal, day jël kaala gi sànni léeg-léeg.
Daal di wiccaxu. Est-ce que du ndar ndar?
Dafa bënn bakkan bi Nabu.
Persin.
Ah.
Yéen a ngi toog, yéen a ngi émission de.
Nabu Nabu di xale bu yiw, xale bu am diine, xale bu yaru, tubaab fakal la, macha Allah, am ndigal, am yar, buy wax day wax nànk, buy dox day dox nànk.
ñu ngi émission de. Yow nag Mado,
Nabu Sama doomu xol moom laay may Faati.
Bëgguma ko. Bàyyil di ma dugal ba pare di rocceeku. Dinaa xam sama bopp ci yow nag. Nan dem Faati ñëw sax.
Foo ma xam sama bopp ci yow. Parce que daf may dugal ba pare retiré wu waat.
Yëgu ma woon ne sunu doom la, nañ rafetaata rek de.
Rafetal mooy Wax di màmm ba pare nga génnaat.
Nabu mu yiw mu sell mi rek. Man yow bu ma ñëwaatee rek ñëwaatal.
Waaw, loolu dëgg la.
Boobu yëg boobu dégg moon yi xew rek.
Ah.
Bàyyi naa ko ak Eva taskatu yaakaar bi.
Dëgg la.
Moom mi nga xamante ne bébé de l'année laa doon xaar mu mbas ma.
Dëgg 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 dëgg.
Moom nañ ko critiquer tey rek. Waaye Nabu mu sell bi nañ ci dem.
Dëgg dëgg.
Ah, xanaa bu tam xarit day mujjee yàgg nag.
Moom lenn rek moo ci am, maanaam ñi nekk ci ginnaaw ñoom def émission rek leen dese, parce que dañuy topp topp nu nekk sa nopp bi di wax.
Di wax.
Di wax émission, ñooy réaliser, ñooy présenter émission. Bàyyi leen ñu dugal leen nu faati ngir Yàlla, ñu bégal suñu ko, dañuy ambiance.
Ay papa laay.
Ah waaye papa laay bëgg.
Man nag d'habitude sax du sama jikko du pour tooñ.
Waaw, mais sa xol a sedd.
Mais
tey sa xol a feex. Mais wuy ma, yëg nga ne kii bi.
Kan?
Sëriñ bi. Bu Mali bi.
Waaw.
Gars yi loo dem buntu këram di ko surveiller.
Di ko wër. Am na ñu ma ne dafa afasa ba nga ca.
Non, loolu bu yàgg la sax.
ma nga ca
Mais ma nga woon ma nga woon ci biir yor kurusam gu mat.
ma nga woon ca biir kër
Waaye Yàlla noppi na nag, dafa am loo xam ne mbiru suñu borom la.
Dootu ko defati. Moo tax ma naan man personnellement bëgguma sax di tooñ. Mais quand même dafa am yenn yoo xamante ne bu amee rek il faut nga won nit ki ñun ñoo la mun, ñoo la ëpp doole. Ba tax na comme ni nga ko waxee, gis ngeen ni macha Allah dem nañu ba décréter li nga xamante ne moom moo di maafe. Wax nga ko, ñun ñoo ko moom, te wan nañ leen ni aussi ñun ñoo leen mën. Mais en tout cas on souhaite bonne chance vraiment à tous nos lions. Mais lu mu ci munti doon rek, on garde que le Mali, le Sénégal ak pays bu mu munti nekk rek benn la, sotti ceeg def ci la. Te xam naa ne sax ñoom dans leur cœur, donte duma nañ leen sax, waaye xam naa ñoom seen biir xol ñun ñii nañuy faral. Mooy li nga doon wax moo ñëwaat ni.
Waaw.
Image ba ci sëriñ ba.
Waaw, ni leen ko Ñëpp génn di ko cortee, di ko def ay yëf, indi ay mbir, indil ko bruit.
ba waa Mali génnee. Xoolal bii.
Dégg naa police sax dañoo ñëw pour surveiller ko. Xam nga wax dafa am loo xam ne mbiru suñu borom loolu nañ koy bàyyi xel. Muy sëriñ yi nekk ci réew mi ñu nekk.
Maa mëni.
Dañu bàyyi loo xamante ni yëfu suñu borom la, parce que suñu borom mooy dogal lu ko neex.
Dëgg la.
Defee nu ko neex. Yàlla nag moo def démb. Yàlla ñun la faral.
May ndam.
Waaw, te it nag Yàlla na ko continuer ba nu jëlaat coupe bi indi ko ci barke yonent bi. Mais ñun suñu kër dañ may interdit gañ suñu kër démb jaaruma fa.
Déedéet keñ.
Ah, sama yaay saraxule la. Sama yaay fi mu toll nii jël na ay gardam.
Yow kañ yaa koy ndugal maafe bu saf sap.
Mais nee na ma léegi maafe kenn dootu ko toggati ci kër gi.
Déedéet.
Sama yaay jëlee na ay jukko yu bees li, mais li ci gën a garaaw, ki ma bëgg ñu tooñ ko mooy Sungulu. Sungulu dafa indi concurrence.
Ba dew bul ma ne woyu ma Sumbulu baa du nawle Samira la.
Ay nawle
Yow kon yow la dal ci kër Sumbulu ak xaas.
Moo ma wokk.
Moo ñu dal ñun tamit ci Samira bi nga xamante ne dafa teel a daw.
Yée, Samira kay dafa teel a.
Non, lii Hadj Malick, may leen ma ay information Samira, li ngeen di ma wax daf ma neex. Parce que moom maag moom dañu am contentieux bu rëy, kon moom dafa daw.
Mais yow dama
Mais ma xool Sumbulu, est-ce que mun nga ko jot sax?
Non, dama koy jot parce
que Sumbulu il faut que ma laaj ko contentieux bi mook sëñ xaas.
Xaas.
Naka la affaire bi mujjee? Xaas moo dominé wala?
Xaas du ko duma duma waat. Yow may ma rek.
te Moom nag.
Mi ngi nii dugg na. Allo yaay.
Moom xam nga dafa
noo def? Dama naan la ani soxoma wala ani su wala ani wura.
Baat bi dafa dee.
Ah, xam nga defet baaxul nag.
Yow wutal leen ma nataalu Sumbulu, tegal ma ko foofu. Sumbulu dafa am yi ma ko bëgg laaj.
Xoolal, bàyyi ma paas, xam nga sama yaay la, bàyyi ma paas la ko ndax mënuma koo ruube. Bàyyi rek ma paas la ko.
Ah, ani soxoma? Ah, Sumbulu, mana nday maa leen.
Te ngeen ma baal, baal leen ma ngir Yàlla, bu leen ma mbalak.
Duñ la mbalak, dañ lay ziyaar rek, di la seet ak di la massaw ba ça va léegi.
Defoo leen ko ci neen de, defoo leen ko ci neen.
Wallaay Wallaay, def nañ ko ci neen Sumbulu. Dañu xam ne ñun nga bëgg. Ndax bi jot bi dellu Mali jotee, yow da nga ne dellu ma, damay toog kër xaas. Te xam nga ni xaas sénégalais pire la.
Dëgg la.
Waaw, sénégalais pire la.
Et pourtant man sénégalaise la, sama dama ko doon fàttali rek ne ko gorom yi ay malien lañ.
Dëgg la.
Léegi ana palaatu ceeb baag bagage ba ngay teg ci suuf bi, tege ci digg bi, beneen ba ca yooyu dañ koy jaay ba tey wala arrêté nañ ko?
Kenn jaayatu ko, lépp leen kaj.
Waaw, maa ngi koy jaay ba tey.
Moo lépp leen kaj, lépp leen génnee kër.
Ne damaa war a tëj comme may gay niñ def. Damaa bëgg a bàyyi yëpp, jaayatuma dara. Bàyyi ñu sénégalais, bàyyi ñëpp.
Non, bu ñu bàyyi, mais en tout cas li moo lay wan ni rek diggante nit ak nit lépp dafa war a rafet, lépp dafa war a ratax. Et vraiment merci de nous donner beaucoup de bonheur ci télé bi, merci de nous donner beaucoup de bonheur ci TikTok bi. Wax dëgg fa Yàlla, tu restes une personne boo xamante ne nit yi dañ la bëgg, dañ la sopp.
Dëgg la.
Donc boo def loo def rek nit yi def leen di neex, moo tax ñu ne nañ la tijjee rek may la faati bi massawu la. Mais Mais
Dafa metti.
bàyyi naa.
Leen ak Yàlla.
Tey añul de.
Léegi demi-finale bi, kan nga faral fi mu ne?
Tey añul.
Man Sénégal laa faral nag.
Du sénégalais, mais doo sénégalais yaay. Doo sénégalais.
Laa doon delloo njukkal rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Du sénégalais de, du sénégalais ci papa, du sénégalais ci yaay. Xool ko, mi ngi noonu, sama yaay ji bàcc li sembera.
Ndeysaan.
Sama doom ju baax ji.
Waaw, wuy ma.
Tey kay balak nga ma nag.
Wuy ma, dégg naa da nga dégg naa añoo reer, ndekki woo, waa jéem a reer nag, am na amul solo.
Waaw, amul solo, amul solo.
Waaw, naa
Laaj ko maafe ku ko moom ba tey maafe.
Ah.
Ceeb yeeg cuuraay yeeg yooyu, karité yeeg yooyu, bàyyi naa ko, jaayatuma ko kenn.
Ah, ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def. Moom ne ko foog mu ñëw femme business, ñu toj ko ci.
Non, femme business, il faut mu ñëw indi ceeb yeeg yooyu. Yow xolal, yow comme moitié sénégalais nga, garaawul. Te xam nga yow ci réew mi nga bokk ba pare. Tubaarkàlla, dégg naa syndicat sax ay kew ak yooyu yëpp jaayatuñ ko.
Jaayatuñ ko. Waa léegi moom ne ko pour defal ko na toog seetaan télé bi, li Youssou Ndour woyoon fële ca biir grand bal ba.
Waaw.
Ne ko moom rek laa koy may sunu gaynde yi.
Léegi nee na sunu gaynde yi yow la koy may ni en direct, toogal nga seetaan ko léegi léegi.
Moom bokk na ci gaynde yi.
Gaynde la nag, sama yaay ji bàccili sembra, kenn du yow, amal jàmm.
Macha Allah, ñu dem xool aussi cette belle image bi nga xamante ne, comme ni ma leen di ko waxee, Youssou Ndour, le patriote Youssou Ndour bi nga xamante ne ginnaaw la belle musique bu muy def ci biir, je pense que cette année 2026, il a beaucoup communiqué. Communiqué ci naka? Boo seetaanee événement bi, da ngay gis ni son yi wàccee, paroles yi doon gën a génn, te lépp lu mu woy rek nekkoon na ay woy yu am sens, rawatina li nga xamante ne moom la sargalee gaynde yi. Xoolal cette belle image, jàpp ci avec toute son équipe, tout son staff, ñoom Birane Ndour yëkkati ay drapeau jox ko Sénégalais yi pour ñu sargalaat ak galvaniser li nga xamante ne ñoom ñoo di ñoom Sadio Mané. Tey bu ñu tegee son bi ci kanam, ñoom ñëpp dinañ leen wën, bàkk leen, waxal leen ñu baax, ñoom Ñaancoo, Elimane, comme ci munti doon, ce sera tout à l'heure. Ñu dem xool lii ñëwaat.
Fi mu toll ñun am nañu yaakaar, sunu mbër mi dafa ànd ak doole, mbër mi dégg ko sooru mu daan la, mbër mi dégg ko sooru mu daan la, mbër mi dégg ko sooru mu daan la, yeetete. Na ngeen ko def, na ngeen ko daan defee. Oh, gaynde Njaay, gaynde Njaay. Na ngeen ko def, na ngeen ko daan defee. Ki doon bili.
Seen loxo ca kaw waay, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw waay, seen loxo ca kaw. Ay gaynde Njaay, ay gaynde Njaay. Sénégal du seen gaynde la. Sénégal du seen gaynde la. Sénégal du seen gaynde la. Accéléré.
Rëkk leen ba du xànjar yi, mbër mi dafay daane. Ami Njaay kuma jigéen a nga màbbi, may sirin ma jigéene. Suuki sama rëbbi gi sàmmay.
Waaw waaw. Ñëwal, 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 ñëwal. Kaay, kaay, Baba Amdi. Baba waay, Gaynde Njaay. Seen loxo ca kaw waay, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw. Drapeau yi flotté, drapeau yi flotté, drapeau yi flotté, drapeau yi flotté, drapeau yi flotté. Kuy Gaynde Njaay.
Mbër mi ko dafay daane. Ami Njaay kuma jigéen a nga màbbi, ma sirin ma jigéen. Suuki sama rëbbi gi sàmmay.
Cheikh Seck, douzième gaynde la. Bayu Mouhamed, douzième gaynde la. Cheikh Seck, douzième gaynde la.
Ayca.
Youssou Ndour waxal. Seen loxo. Cheikh.
Ma lambaay nga lambaay.
Déggal loolu.
Biram ru bekk cëmbul.
Maa jooju jigéen ma ca gondal lu rëy la maa jara way, maa jara way am sa maa jara àndal. Loolu ngeen di wax, yéen a jara way, maa jara àndal.
Waaw waaw.
Ma lambaay nga lambaay biram du mee nga cëmbul maa jooju dégg ma ca ngoon lu rëy la maa jara way, maa jara way, maa jara àndal gaynde jara way, ñoo jara àndal bay jëy.
Youssou, eh nanoy Youssou.
Waaw kaay.
Ku jara way, eh ku jara àndal, Youssou jara àndal, moo jara way.
Bay.
Moo doon siré oui.
Dañu ma sama doom.
Youssou. Rof yàqul jën.
Rof yàqul bala ba ñëw.
Yaa ko jël waay, rof yàqul jën. Safal yi da koy safal. Gaynde yee ñu ko tàmmal. Youssou sa dooma wow.
Fils.
Siteu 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 douzième gaynde ga Siteu douzième gaynde ga Siteu. Ay waay. Yow
Ma lambaay nga lambaay biram du mbégg cëmbul maa jojo digg ma ca gondal lu rëy la maa jara way cey.
Ay waay.
Maa jara way.
Yaa jara way.
Maa jara àndal.
Cey fils.
Siteu yaa jara way, yaa jara àndal kii ku mooy Siteu cey. Ay waay, xoolal ma lii, déggal ma lii, seetal ma lii, lii neex na waay.
Sa loxo ca kaw kuy gaynde njaay, sa loxo ca kaw équipe nationale bu Sénégal topp leen ko rek waaye dem ba loo koy dëgg asita asita yalmin bi Baay Faal bi baaxi la ilaha illallah Baay dem maa fële bàyyi ko.
Siteu déglu ko, déglu ko.
Déglu ko rek tas ba tas.
Ah.
Waaw waaw, day tëgg de.
Yow père, asalaamaaleykum.
Demal fils kaay.
Eh.
Doxal.
Père moo ma jox micro bi de.
Waxal.
Maa jigéen. Père Mbaye Gueye.
Fils rek.
Kii buur la.
Na nooy nga ni.
Tey nag du séeréer bi, tey Sëtu Dogo mooy wax, Sëtu Dogo.
Sëtu Ndogo.
Waaw. Mbaye Gueye kii buur la.
Wallaay buur la.
Waaw, bu ma ko waxee njiit taxul ñuy wax de. Ba juddoo ba léegi fii lañ ko fekk.
Waaw waaw.
Mu ñuy bëggal. Bëggal suñu papa yi. Bëggal suñu yaay.
Ah.
Bëggal ay doomam. Kon man leen rek laa la wax. Yow yaa baax.
Ndeysaan.
Yàlla sa jaamu yàgg.
Waaw.
Yow yaa baax. Tey laay fecc ba nga xam lépp dëgg.
Nga ni looy def tas ba
Baye Demba.
Baye Demba xamante ngeen.
Waaw, sëñ Biram Gueye.
Waaw waaw, sunu doom.
Sama équipe a ngi nii.
Waaw waaw.
Père bu weesoo bëre damaa mën a fecc.
Ndeysaan.
Waaw.
Déglu déglu, eh eh. Ma ne loolu maa koy wax. Su weesoo bëre dafa mën a fecc. Dëgg la. Dëgg la.
Wala d'accord la.
D'accord na. Lay
defar ko.
Macha Allah, donc son bi nga xamante ne cette année kii di Youssou Madjiguène woyoon ko Lion yi fële nga xamante ne moom moo di ca Dakar Arena, moom nañ doon may Mamadou Ndiaye, histoire de le féliciter et de l'encourager par rapport au travail exceptionnel bi nga xamante ne boobu ba léegi mi ngi koy def à travers les tournages qu'il fait, à travers les reportages, di ñu won li nga xamante ne moom moo am foofu comme lu spécifique ca Maroc. Waaye bu loolu passé rek, Mamadou Dia, yëg nga ni Maliens yi fi mu ne nii maafe, dégg naa Sénégalais yi ñoo ko moomal seen bopp.
Moom de.
Ba pare ceeb amul banaana, amul banaana léegi, ceebu jën amul banaana.
Alors est-ce que Maa la wax li, ceeb amul banaana, mais est-ce que tu peux nous raconter un peu l'ambiance wala ambiance bi nga xamante ne amoon na foofu ginnaaw bi ñuy jouer ba gagné li nga xamante ne moom moo di, macha Allah, waa Mali, et surtout maintenant avec cette qualification qui se fait, ñu jëm incha Allah ci li nga xamante ne moom moo di demi-finale bi, naka la ambiance bi mel foofu et surtout avec les Sénégalais?
Ceeb amul banaana léegi. Mais Maman Mado, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yu télévision Futurs Médias. C'est toujours un plaisir, ah. Xam nga liggéey bi yéen a koy def, mais ñun ñu ngi fi di góorgóorlu comme ni ñu koy defee. Mais aussi sénégalais yi vraiment, mën na balaa maa ñëw ci question, sénégalais yi toujours rek ni ñuy bëggee TFM, rawatina GFM. Foo jaar ci dëkk bi dañuy am fierté toujours di yëkkati micro TFM, surtout supporters yi, sénégalais yi ngay dajal nga xam ne jóge nañ fu ne. Ndaxte sénégalais yi fii ci Tanger moom dañoo battre record. Mën nañu wax ci mobilisation.
Dëgg la.
Waaw, mobilisation de du ñu jógee Sénégal rek, mais diaspora bi. Xam nga Tanger dafa jege Espagne. Jege Malaga, c'est juste moins de 14 kilomètres. Ci ndox mi. Ci ndox mi. Léegi gars yi dañuy jógee foofu ñëw seetaan si match. Comme démb daje naa ak ñoo xamante dañuy seetaan si match, match bi jeex, dañuy delluwaat Malaga.
C'est pas possible.
Donc voilà, mu nekk benn ville boo xam ville touristique la, comme ni ñu ko doon waxee parfois ci yenn reportage yi. Xam nga sénégalais yi di jóge fu ne, surtout ci premier tour yi nag, trois premiers matchs yi. Sénégalais yi dafa tombé woon, xam nga, ak fin d'année ku ci nekk amoon sa fête. Amoon quelques jours de vacances. Ñëpp nag di calé woon seen billet ci moment boobu ñëw seetaan si équipe nationale. C'est que da ngay gis ni sénégalais fépp fu mu nekk rek ci monde bi, da ngay gis ni mu bëggee dëkkam.
Ouais,
Ci ñu bari noonu la ñu nawee. Loolu la ñu ko nawee fii. Ci compétition bi la ñuy xam gars yi ni ñu bëggee seen réew, ni ñu fonkee seen réew. Ñun mën nañu am jiixi jaaxa suñu diggante. Mais ci réew ma lay des. Bu ñu génnee fii, ñëpp a bokk ndey bokk baay, dootoo xamee mbirum politique ak kii fii la bokk ak kee fee la bokk ak yow sénégalais la rek ak drapeau bi rek lañ moo ñu ñor.
Macha Allah, mais c'est exceptionnel.
Te loolu da nga koy gis fii ci ambiance yi, genre événement sportif yi nga xamante ni monde bi yëpp ku nekk day wone sa appartenance. Ñu ne niñ ñu ñee ci Coupe d'Afrique bi ñuy def nii. Monde bi ñëpp a ngi taxaw di ci seetaan ci Coupe d'Afrique, surtout niveau bi moo tax du ñu bëgg mu am benn erreur, duñu bëgg mu am benn faille. Parce que fan ñu won monde entier que ni Afrique kat, yéen ñi ngeen doon, maanaam ay clichés yi ngeen doon def ci Afrique ci domaine bu ci nekk. Afrique léegi dafa toll ci beneen niveau te nga ngay gis ni Afrique actuellement nii yëf yi ni muy balance bi ni muy tourné wu quoi. Léegi mi ngi gën a ñëw ci suñu côté. Ci domaine yëpp ah.
Ouais, effectivement.
Waaw, gis nga léegi fan yi, gis nga fan yi nii, Speed, xam naa ni xale yi xam nañ ko, ñi may waaj a wax nii benn influenceur la bu mag.
Ah
bu nekk Amérique, ñu koy suivre.
Partout dans le monde, waaw.
En Afrique.
En Afrique, gars yi di Je te jure, je te jure.
Mais gis nga impact bi. Mais gis nga impact bi actuellement, américain yaa ngi jooy, ñii ngi def ay live naan la waxuñu leen woon lii ci Afrique.
En tout cas.
Actuellement ñoom ñëpp a ngi bëgg a takk seen bagage pour visiter ci Afrique.
Pour ñëw découvrir Oh, en tout cas, c'est magnifique.
Voilà.
Démb mu añee ceebu jën.
Loolu dafa neex. Mais léegi nag bu ñëwee ci match bi moom, mbégte la gars yi am toujours. Xam nga démb nekkoon nag match boo xamante ne nag, xam nga derby moom du yomb.
Ah, effectivement.
Te xam nga Sénégal Mali li ñuy daje ci Coupe d'Afrique bariwul. Seen dernière rencontre ci Coupe d'Afrique mi ngi amoon 2004. Te loolu phase de groupe la woon, match nul moo amoon, un but partout. Léegi ñi ngi doog a ñëwaat nag di daje ci compétition boo xamante ne dafa am élimination directe.
Ndeysaan.
Waaw, élimination directe nag mooy bu ñu la dóoree rek da ngay toog, comme li xew démb.
Wallaay, mooy dóor rek jël sa bagage ñibbi. Ay waay waay.
Voilà.
Yàlla
Léegi nag Sénégal, comme que fii mu des ci Tanger dëkkam la, maanaam daf ko def Sénégal. Depuis bi compétition bi commencé ba léegi fii rek lay joué, benn stade xam ko, miin ko.
Ñoom foofu rek
Waaw, équipe yi ñuy joué yëpp yaay déplacé wu ñëw.
Ah, loolu déjà ça peut être un atout.
Ñëpp mën nañ dem defi tour.
Mais est-ce que demi-finale bi tamit ça va se passer pareil aussi?
Voilà, lépp Non, noonu lay demee, noonu lay demee.
Inch'Allah.
Demi-finale Sénégal du bouger fi mu ne nii, bu fi bouger rek mooy final la jëm.
Daa mel ni suñu dëkk la ñu nekk.
Ah, ñun daal yàlla nañu yàlla yóbbu final.
Maanaam teg nañ Teg nañ suñuy bagage ba takk ba teg lépp rek.
Daa mel ni suñu dëkk la ñu nekk rek.
Jeex na tàkk, ñun daal yàlla nañu yàlla may ndam, waaw.
Léegi fi mu ne nii daal bu fi jógee rek mooy dañoo takk suñuy bagage pour dem jouer ji final.
Alors yàlla nañu daal en tout cas, mais merci pour tout ce que tu fais ci li nga abattre.
Ndaw sax. Inch'Allah.
Moo tax ñu ne nañu dugal la, parce que tey émission bi dañ ko defoon émission mbalak. Début bi may naa leen Fati son bu yàgg boo xamante ne Fati tojoon na fi, dañ leen di ko yebee rek, mais on les porte dans nos cœurs et j'espère que ñoom tamit xam naa dinañu continuer di ñu bunge donte duma nañ leen Mais xam naa ñun nañuy àndal du ñu defoon ni ñu waa Guinée defoon.
Noonu lay demee sax.
Xam nga am na benn année ñoo fi door Ah, kon jeex na.
Non, ñun la ñuy supporter, non, ñun la ñuy supporter.
Viré nañ
Ca xel daal.
Ñun la ñuy supporter. Maliens yi ñun la ñuy supporter.
Ok, ben merci beaucoup Mamadou, et puis on est fiers de tout ce que tu abats. Merci pour le groupe, merci pour li ngeen di def. Mais Mamadou, Mamadou.
Waaw.
Mamadou, gis nañ la tamit, yow tamit fi mu ne nii yaa ngi lëmbe TikTok bi avec ton acolyte. Ton acolyte de Walfadjri. Ma ne yow fi mu ne nii yow tamit yaa ngi lëmbe TikTok bi, Gomis. Parce que yow ak sa histoire ak Gomis.
Gomis.
C'est devenu ñëpp ngi koy challenge ak di leen di reetaan ci TikTok bi. So loolu tamit il faut nga may ñu ci tuuti.
Non, xam nga commencé wuñu ko ren Coupe d'Afrique bi. Dañ ko commencé depuis Coupe d'Afrique bi ñu jëloon Coupe d'Afrique fële Cameroun. Man ak moom challenge la woon quoi, dañ ko doon tooñante comme que nag déjà suñu média yi bokkul. Moom mi ngi Walf, man maa ngi TFM. Gomis nag nekk suñu grand bu baax ah, ñun bi ñuy def stage du Walf Sport bi ñuy doog a jógee école, moom moo ñu bokkoon na ci ñi ñuy doon encadré.
Ok.
Donc dama ko yeb, donc boo ñu gisee nii dama ko yeb quoi.
Mais miinante bi xam, mais moom est-ce que jegewu la foofu sax? Bu la jegee woon nag bëggoon nañ ko tooñ nuyu ko en direct.
Malheureusement waa xam nga ni maman affaire yi c'est tellement spontané.
Mais c'est ça.
Mën naa toog semaine du ma ko gis de.
Mais est-ce que xam nga ni yéen on ne parle que de vous sur TikTok. En tout cas lii daal moo lay wan ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Mën naa toog parfois 2 jours wala 3 jours entraînement laa koy dama koy séen mu nekk ci liggéey, ma nekk sama Léegi nag su ma amee jot parfois comme keroog.
Nga dem tooñ ko.
Dama génn rek dajeeg moom muy xëy suba matinal di def di dem di defi footing, ma dajeeg moom ma ne ko mais yow da ngay entraîné? Mu ne ma ay c'était tellement naturel. Ma ne ko mais man Gomis pour man baax nga.
Yéen daal
yow taloo ay entraîné.
Continuer leen ko, continuer leen ci parce que les gens adorent, on ne parle que de ça. Merci beaucoup. Collé mi ngi lay fon di la naan lan nga añee.
Lan la añee? Man lan la añee bëgg naa ko xam.
Ceeb, ceeb laa añee.
Nee na ceeb, ceeb,
moom génn na ci bu yàgg sama waa ji, kontaan nañu.
Yëfu Sénégal, ceeb bu neex.
Ceeb bu neex, sénégalais pur et dur. Donc ñu koy bëgg bu baax a baax ak fu mu munti nekk. Mamadou Ndiaye moom tamit jaajëfal ko bu baax.
Waaw, ba pare li ci gën a neex mooy comme li nga wax rek, suñu dafa mel ni tey jii ñun suñu Sénégal la ñu nekk foofu ca Maroc. Boo xoolee comme li mu wax, comme ñun ñoo ñoom ñoo ñuy fekk si. Ñun ñu ngi suñu assiette, ñun fu ñu nekk baax na. Waaye waxtu bi waxuma sax Sénégal ñi ñuy seetaan ñëpp, mais ñi nekk ci prison yi bég message yi am na ñoo xam ne ñi ngi naan ma ni ngeen def dafa baax parce que ni leen di suivre. Waaye du ma fàtte ñi nga xam ne mooy homme de tenue yi.
Dëgg la.
Ndax sama yaaju baax ja. Yow yaay ji sax ñoo ko bokk Debbo. Borom port. Ah Debbo, waa Debbo, waa Debbo borom port. Ñu ngi koy nuyu, homme de tenue bu mag la. Moom itamit mi ngi toog di ñu seetaan.
Seetaan.
Ah Marème, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax moom jëkkëram. Di wax ni nag mbégte bi mi ngi noonu tey moom xam naa ne ñëpp a ngi supporté.
Ñoom nañu may lu fi neex daal tey, ñoom nañ koy may.
Macha Allah. Waxtaan bi tey nee naa zéro stress, naam plateau bi amul stress, mais dañuy gën a yokku.
Voilà.
Happiness.
Tey yëfu fën la rek, yëfi xale ni ñu ko sentiree noonu nañ koy defee. Mais tout de suite bu leen zappé, na ngeen toog connecté parce que bu ñu ñëwee aussi ni ma leen ko waxee, sabar bu saf sàpp moom laa digaale woon ak ñoom.
Sabar.
J'espère que gars yi dinañ ñëw ñu rukk fi ba muy moom, ndax dañuy bëgg fësal. Xam nga bu njëkk ba bu sénégalais kontaanee ak lu mu ci munti doon rek dañ doon def fuural yi sabar bi ba mu saf. Dinañ indiwaat démb, mais tout de suite ñu dem xool une page de pub et nous revenons sur le plateau et ce sera encore plus belle, de plus belle inchallah ci biir émission seetu bi tous les samedis nii lay demee.
Jigéen dañu koy teral, jigéen dañu koy sagal, jigéen dañu koy bégal, jigéen dañu koy yërëm, boole kook di ko waane day bégal jigéen.
Alioune Mbaye Nder en compagnie de Setsima Group, Héritage la ñu jëm. Notez bien, un spectacle plus un dîner.
Man jëlaat naa sama xalima bi di leen wayaat, ndax yéen jigéen ñi lépp lu leen defal doy, te yéen xam ngeen ni.
Salam Ndakaaru Ndiaye, Salam Sénégal.
Dafa bëgg.
Le grand restaurant Héritage ouvre ses portes pour Alioune Mbaye Nder et ses amis. Ce 10 janvier samedi. Mais notez bien, mise en place 21h 0 minute.
Menu spécial 20 000 par personne. Entrée concert 10 000 francs par personne. Waaye attention, réservez leen dès maintenant au 77 968 71 73, 77 201 61 00 ou au 78 137 37 19. Venez vivre un spectacle exceptionnel ce samedi, un événement pour Prince
Ma wayaat jigéen ñi, yéenay suñu aljana. Xanaa du li nga ma tàmm.
Après le succès de sa tournée internationale, Momo Dieng is back. Momo Dieng, l'artiste de retour à Dakar, le digne fils de son père. Momo Dieng vous invite au COP 21 le samedi 10 janvier et le mercredi 14 janvier au Baramundi. Ku toj Paris, Lille, Limoges, Rome, ñu ne Momo Dieng. Ku ñibbi si Ndakaaru, ñu ne Momo Dieng. Foo jëm Momo? Mu ne le 10 janvier, COP 21 na ko ñëpp waajal. Mercredi 14 janvier, Baramundi. Deux dates yu exceptionnelles, deux shows explosifs. Momo Dieng en live, entrée COP 21, 10 000, table 15 000 sur réservation, entrée Baramundi 10 000, table sur réservation au 77 323 44 67. Momo Dieng revient en force avec son nouveau single Lii nga ma tàmmal, lii neex na.
Xanaa du li nga ma tàmmal ñuy fanaan ci téléphone bi.
Les rendez-vous du week-end sont lancés. Gis ngeen ko, Momo Dieng qui vous donne rendez-vous au Cap 21. Inch'Allah, il reprend de plus belle. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Alioune Mbaye Nder, ah donc la star moom itam bi nga xamante ne il est aimé par et surtout ses fidèles yi nga xamante ne tout le temps dañ koy topp. Moom tamit il donne rendez-vous ce soir à Héritage. Bu leen neexee ngeen dem dîner ji, bu leen neexee ngeen dem après boo leen reeree, mais en tout cas comme nu mu ko tàmm defee rek, moom xam ngeen ni c'est un grand ambianceur, dina la feccal, dina la wayal te di nga dégg lu nekk. Et puis ñu koy ovationné ci la dernière fois parce que dafa sargal bu baax jigéen ñi poy ci biir décembre bi mu defoon benn dîner spécial boo xamante ne sargal jigéen la woon.
Waaw, moom xam nga sargal jigéen yëfam la. Ku ne xam ne Alioune Mbaye Nder dafa tippoo jigéen ñi et nit ñi bëgg ko. Mu yàgg bégal nit ñi, yàgg féexal xol yi. Kon tey samedi bi dina ko rukk. Dina rukkati laay wax.
Rukkati.
Dina rukkati parce que dafa yàgg rukk te xam naa ne ak gaynde yi gagné. Tubaarkàlla, nee naa tey Momo dina toj code 21.
Foog ñu raxas. Billaahi.
Waaye Alioune Mbaye Nder tey jii. Ah, man for naa ci weewu béykat yi grand bu Sénégal lay ibbee laa ci caaya lu mësta am. Kon di ngeen gis loolu leen mësta gis. Dina Alioune Mbaye Nder daal nar na rëkkatal, yéegal niveau yi, def ñambax ba mu très bien ni ñu ko nar a defee léegi ci kanam.
En tout cas.
Ndax ñambaxtaan bi nar a indi tey, lëmbal gi nga nar a lëmbal, sabaru gi nga nar a sabaru.
Moom laa leen wax, nee naa leen tey sama doom ji Nguuda, ah donc Nguuda borom jom jooju nga xamante ne màggee ca ñaari tali, saa yu génnee gën. Tey ci kanam nee naa leen dina ñëw ñu bàkk gaynde yi.
Dëgg la.
Dina ñëw avec tout son staff ñu rëgal ba muy moom, parce que ñun miin nañ ko. Sénégal yàgg nañu bu ñu mësan bég, lu mu ci munti doon sabar nañuy génnee. Yàlla bu jigéen sax lendemain wu sëy wala xibaar bu ñu mus a joxe rek, da ngay gis géwél yi génn ci penc bi, bàkk li nga xamante ne fëgg cool beeg mbëng mbëng beeg yooyu.
ak Nënd bi.
Ak ndënd yi.
Ak mboqaale bi nga xam Boobu day ñëw.
Ak tama bu ndaw bi, yàlla bu mu ñëw. Xale yi ba tama ñëwul.
Parce que booboo lay yëngal.
Xale yi tama ñëwul.
Mënta ñàkk.
Ay waay, bu tama ñëw, dimbali leen ma, suturaal leen ma.
Boobu mënta bañ a ñëw parce que yow booboo lay yëngal. Te li lay yëngal
Tama bi tey dama koy may malien yi rek. Nee naa leen tey luñ fi tëgg rek dañ koy may malien yi Ba pare bàkkat nag gaynde yi comme niñ ko waxee, parce que macha Allah ñi ngi dëkk ma laat mercredi beneen match boo xamante ne ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
dañ leen koy bégalee.
En tout cas ñi nar a football daal comme ci munti doon, nee naa leen que ce soit Algérie defe naa bu ma juumulee wala Côte d'Ivoire, ki nga xamante ne daal ñun ñoo ko nar a gagné ca demi-finale ba, incha Allah kooku na gagné mu ñëw ñu dóor ko nank mu dem. Ci kanam lay doon incha Allah. Ci noonu tamit sax bëgg naa sax papa, non pas papa laay, Haj Malick le grand réalisateur. Léeg-léeg bu may wax nga may sànni ci ma xool sax est-ce que aay na. Léeg-léeg damay bëgg jékki saay rek di gis ay footballeur, mais bëgguma ko gis nag en grand. Waaw, bëgguma ko gis grand écran.
Petit daal.
Loolu xale yee koy def.
Non, loolu yëfam la. May ko mu ñëw léegi rek.
Léegi nag Test 2026 innovation des télé.
won boppam. Mooy yow.
Ma xool est-ce que ki nga xamante ne moom moo di sama réalisateur.
Waaw.
Non, lii du dëgg.
Eh waay ndaw xoolal.
Lii du dëgg, may na ma ca ñaancoo.
Eh waay ndaw Samb, déggal li.
Gis ngeen Sadio Mané borom jom ji. Waay waay Nguuda ñëwal, ñu ñëw leen yéeg.
Xar.
Nguuda indi leen yëfi ngeen ñëw fëgg, ndax ñii dama bëgg ñu bàkk sunu mbër yi nga xamante ne Tubaar fakkaal la, ñoom ñoo fi nekk di rëgal ba mu baax.
tubaarkàlla.
Xam nga ni Sadio Mané mi bu ma ko gisee, sama xel day dem ci Kalidou Koulibaly.
Waaw, déggal loolu.
Sama xel day dem ci Elimane Ndiaye.
Elimane Ndiaye.
Sama xel day dem ci ki nga xamante ne aussi moom moo géré équipe nationale.
Waaw, wax nga dëgg nag, dëgg dëgg nag sunu.
Ah, sunu entraîneur bi.
Sunu entraîneur, coach bu mag bi.
Muy ma yàgg nañ ànd ak Aliou Cissé, waaye teewul de Aliou Cissé bàyyi ko. Wàccew ko puso bi mu réer de.
Dafa ñëw sax, Aliou Cissé dafa ñëw, te loolu xam nga doy dooleel nit. Ba pare nag, waaye kenn du fàtte sunu grand yi. Ñoom El Hadj Diouf, gis nañ ko ci terrain bi. Moom tamit Diouf a jox ko bàyyi yàgg ñoo bégal.
Teg na ko ci sama wet bi.
Waaw, déggal li numéro 10 bi.
Xoolal numéro 10.
Waaw.
Ah waay waay, bul tas sama yaakaar yow.
Yow bul tas sama yaakaar, may ma ma njëgënaayu nii ci boppam bi, mi ngi nii ñaancoo. Alors kii nag damay may photo bi, dama koy may Déchiba. Déchi, prends la photo et rapidement tu fais une photo. Moom ndeysaan sama doom ji dafa commandé maillot, ñu ne ko: «Tu veux quel numéro?» Mu ne: «Je veux Sadio Mané numéro 10.»
Ñëpp ko bëgg.
Mu dugal numéro 10. Nee na mu dem ci école ba, ñu koy tooñ naan ko wu Sadio, di ko tooñ. Waaye moom nee na qu'elle adore Sadio Mané. Donc Déchiba, merci beaucoup d'adorer Sadio Mané. Tu as vu maintenant, tu as maman et Sadio Mané. Ñi ngi nii.
Xam nga li gën a neex ci mbir yi mooy Mado, football ànd koog yar. Xale yi dañoo ànd ak yar, discipline totale. Te Waaw.
xam nga yar bi nga laaj. Te yow xam naa ne ab ay gagnant rek ak dugalkatu bii rek ngay àndal.
Kase.
Jëlal ki ma la may, may naa la Elima.
Eh waay, eh waay, sama waa
Nuyu ko, nuyu ko, nuyu ko. Boo ko nuyoo noonu, jox ko loxo rek da koy jël.
Nee naa ko jàpp.
Nii, nii, joxe ko loxo beneen.
Nii.
Beneen bi, ah waaw kay. Bégee.
Waaye bégee beauté.
Ay waa xale, indi leen sabar bi ñu rukkuwaay.
Waaye fi mu toll nii, ki nar a invité, gis nga grand bu ma koy séenee.
Ah yow Godeb ngewel la.
moom dafa waaj bis bi. Ah tubaarkàlla.
Maritu añ mooy yaayam, moom laa ko duppee.
Def na verre bu soft.
Nguuda rakku Astu Mbay la. Moom laa ko dukkee.
Déggal li.
Waaw. Moo tax tey indi na cool.
Waaw.
Indi na mbëng-mbëng.
Waaw.
Voilà, balaa ñuy yéeg ci kaw rek, ñun foofu fi ngeen kiyee ni foofu nañu commencé sabar bi.
Mais xam nga sànq dama def benn erreur. Mais fecckat yi ci réew mi laa bëggoon indi.
Waaw kay.
Mais gis nga bii di ñëw, incha Allah, ci kattanu Yàlla, bis bu nu gañee te fa lañ jëm sax, fecckat yi lay boole. Ay ñoom Ndeye Gueye Junior.
Waaw.
Xale yi.
Waaw.
Gars yi ñëw daal di sabaru.
Ñu def pello. Dance bu amul fenn.
Loolu bàyyi ko sama loxo.
Ayca Hadj Malick, may ñu benn vidéo le temps que ñuy permettre sunu gan yi ñuy ñëw. Mais en tout cas nee naa leen restez connectés, partagez leen connexion yi gars yi. Ngeen wax li ngeen bëgg ñu rukk fii ba muy moom. Samira teel na woote, sama rakk ji. Xol ba dafa jeex, dama ko yërëmoon, daw na, nee na doonatul bambara. Waaye tey luñ fi tëgg yow nañ koy may sama rakk ji, tubaar fakàlla.
Te tey loolu la ñuy ibbee sax.
Hadj, mayaat ma ci.
Yow Njege Njaay ba tey doyala goo ci kii bi.
Ana bàjjenu kan laay laajte bàjjen bi fi mu ne, bàjjenu Samira. Waaw Samira bii nag yóbbante la. Xam nga ni Xaas Malick moo fi ne. Ya nga may def boo fi toogee rek moom la ma Xaas Malick di def. Ñu ngi nuyu sa bàjjen.
Waaw, dëgg la de.
Anta Coulibaly.
Waaw, moom nag dëgg dëgg nag Yàlla dafa def.
Coulibaly Massa, sama waa ji, man maa ngi ci kii rek.
Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, ci Sadio rek.
Mi ngi de.
Ci yar gi.
Kii duma sa nawle yi.
Waaw, waaw, dëgg la.
Di football 90 minutes, daayul, tàyyiwul, sonnul.
Wallaay macha Allah.
Xale ba am jom di daw. Ña ngay nuyu madame Sadio Mané moom itam, xale bu yaru boobu nga xamante ne jàng rek la mën.
Dëgg la.
Ndeysaan, mooy nekk ci wetu waa ji
nii. Waa Casamance seen xol féex na. Waa Casamance ñu ngay békk.
Ñaancu ak signe bi.
Oh,
patriotisme bi ci Sadio Mané, patt bi ci Sadio Mané.
Waaw, mais patt nag, xam nga boo walee patt ak organisé, patt arme la.
Mais yow, mais yëg nga ni Wally Seck demoon na ca kii ba.
Ànd ak jabar ja ñu couplé. Xam nga nag grande dame mënoo dem ba ko ñu ànd couplé.
Dërëm liggéeyul, yow yaa waroon dem.
Dërëm dem
parce que dërëm dem na vert jaune rouge bi, mais bu doon yow.
Bu doon ma damay ñëw ba ci moom ne ko madame.
Ah.
Loo wax?
Déggal.
Booba soxna ay dara ne ma tubaarkàlla. Kole laay. Sama xol fees na bi ma ànd ak sama jëkkër ñu gañe.
Waaw, Nguuda, Nguuda, mën nga tegagum fii rek ñu ñam ko en direct rek. Balaa ngay yëg ci kaw dama bëggoon nga teg nii rek.
Est-ce que du bàkk malien yi ci ay bàkk malien yi nag, xam nga nag tamit Sénégal ak Mali benn la rek. Nan bàkk malien yi, bàkkal malien yi rek suñu xol seen Nguuda.
Ewa.
Malien, xaaral ma léemu.
Léemul malien yi.
Wala ma yéegee ko nii ba Xaas Malick ñu yéeg nii tuuti.
Mais ginnaaw malien yi gañe na leen.
Waaw.
Ah xoola, nañ yéegagum nii rek. Ngeen taxaw nii parce que dama bëgg ñu gis leen.
Cëm.
Ah Nguudaa ngi
tey nii en direct daal, tey nii lañ ko defee Nguuda. Yow jegal, waaw, defal noonu rek.
Yow Alaaji Nguuda nii la def vert.
Tey nii lañ ko defee. Tey daal
gars yi am na ñenn ñu mën a ñëw fii ma tegal leen micro.
Xool leen nii, waaye yëg nga ne Mado ni nga ko defee dafa
bébé na kenn ñëw nii. Maa ngi nii tegal leen
directement, installation directement tey la ñu am. Sunu xol a féex.
Nii. Na ñenn ñu ñëw nii.
Waaw waaw.
Fii fii. Xoola fii rek. Dama leen tegal micro ndax ñu dégg leen.
Waaw, am ñu ñëw nii. Ay gars yi, lii dafa garaaw fii, léemu lan la, bu sénégalais wala bu malien?
Ci ginnaaw.
Ah. Malien. Ani soxoma. Ani suuf. Ani wura. Ani soxoma. Ani soxoma. Ani soxoma. Ani soxoma.
Sénégal ni nga léemoo Malien yi.
Léegi Malien yi léemu naa leen.
Waaw.
Ayca.
Léegi nag damay ñëw suñu cosaan li nga xam ne mooy suñu cosaan.
Dëgg du neex.
Ndax li may tëgg nii.
Waaw.
Yaakaar naa bu ma ko tëggalee mbër sax day daan.
Nga ne lan?
Waaw.
Yow kon démb balaa affaire bi di commencé boobu moom nga tëgg en direct jàkkaaroog télé bi.
Non, démb.
Teg sabar yi.
Du daal.
Démb maamu kii Papis.
Waaw.
Bu baax bi.
Avant ba ñu añee ba pare.
Waaw.
Dafa ne nañ génne sabar yi liimu. Kii borom mayge yeeg.
Waaw.
Borom spaghetti yeeg.
Borom jaaykatu guro yi.
Jaaykatu guro yi.
Jaaykatu petit cola yi.
Jaaykatu kew yi.
Ñoom sungul nii jaay.
Waaw.
Karité yeeg yooyu.
Waaw.
Waaw, ñoom.
Ñoom Samira.
Ñoom Samira.
wallaay.
Barke Sëñ Bamba.
Dàmbkat yeeg.
Waaw.
Démb.
Mère Jakite sax may naa ko ko.
Démb li leen tëgg lii leen tëgg démb.
Loo leen tëgg?
Samsa mun a.
Xaaral ma teel ko. Ah waay.
Ay waay.
Sama waa ji mënu woon ñàkk ñu gañe.
Macha Allah, mbokk téléspectateur
Barke Sëñ Bamba.
Gis nga ni ngeen ko gisee.
Ba pare Ba pare Côte d'Ivoire.
Waa France ñëpp ngi yëngu.
Waaw.
Côte d'Ivoire moom.
Waaw.
Foog ñu teel ko léemu.
Déggal loolu.
Moom ngay tëjee, moom ngay tëjee.
Ah kon yow fi mu ne nii ci ni nga listi xaaree jàpp nga ni que Côte d'Ivoire moom nañu nar a taseel parce que dafa nar a dóor ñoom Salah.
Ah. Non, loolu laa bëgg nag, xam nga tax ma bëgg loolu.
Waaw.
Ndax bay passé ñoom dañoo organiser.
Waaw.
Def lu leen saf.
Dëgg la.
Moo tax nag ñu bëgg, damaa bëgg.
Teel a préparé.
Sadio Mané wane boppam.
Waaw.
Ndax dafa amoon daaw, dafa amoon lu ko metti.
Ndeysaan.
Dafa jooy ba sonn.
Oh.
Barki Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Te Sénégal Côte d'Ivoire bii di ñëw. Kii Papis mi.
Waaw.
Démb moo ne ma Sénégal day doon 1-0.
Ah, amiin waay.
Waay.
Léegi nag maxi bi ñëw foog nga wax en direct ñëpp di xam de.
Ah.
Da ngay daw nag.
Assumel, assumel, assumel rek bu ragal.
Mu ne Nguuda, billaahi wallaahi taala, suba Sénégal day doon 1-0.
Ay waay waay, te noonu la Yàlla
Sénégal gagné, waa gagné 1-0.
Ay waay, Yàlla
Ma woo ko téléphone na ko booy yow xanaa da ngay gis léegi.
Nañ gànkaat lu baax rek, gànkaatal rek.
Yow gàngal rek.
Yow pronostiquel rek. Waaw.
Non, bii di ñëw deux la.
Amiin. Te Sénégal mooy door deux.
Ah, loolu neex na.
Kee si ginnaaw moom.
Waaw.
Ba Sénégal nii ne.
Waaw.
Mu ne ma Sénégal day dóor 3 for Sénégal niin. Yow say gis baaxul Ale kii mooy Ale Ale Mbala.
Ali, Ali, foo nekkoon nag loolu yow tamit nag bul nelaw nag. Bii dañuy gagné.
Déggoo, déggoo.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Coupe bi day ñëw.
Amin waay, ay waay, amin waay.
Le 18.
Waaw.
Dañuy jël coupe bi ñu xëy lundi le 19 coupe bi ñëw Sénégal.
Barke Yonent bi.
Ñu def la ñu defoon 2021.
Barki noo leen defoon 2021?
Ndax 2021, barki Sëriñ Bamba, policiers yi sax dañ leen doon fecculoo.
Maa la wax lii eh.
Policiers yi sax dañ leen doon fecculoo.
Tuuti la ngeen fa defoon.
Barki Sulaay.
Homme de tenue. Waaw waaw.
Mi ngi ñëw.
Yow loo def noonu?
Xale abal leen ma.
Ni nga ko léemoo. Côte d'Ivoire nga nar a léemu nii.
Waaw, seen attaquant bi.
Teel ko léemu.
Booy wax téyel fii. Ok.
Teel ko léemu.
Seen attaquant bi yàlla gaañu léegi léegi si kanam. Waaw, non wax ma déedéet mais.
Blessure daal.
Waaw, yàlla blessure, waaw.
Nañ gànk lu rafet rek.
Ba pare seen góol
damay bañ la daloon bambara yee dal ñu cat dafa gaaw.
Cat dafa sew.
Ba pare seen góol bi daa mën a góolu.
Waaw, foo ci loxo bi.
Yàlla mbëkk si poto bi.
Ñu woo troisième góol bi mu ñëw.
Ñëw troisième góol bi mu ñëw.
Man daal xam ngeen lan laa leen wax, man na leen Sénégal daal ki nga xamante ne ñun ñoo ko nar a dóor ci demi-finale ba. Yàlla na gagné match bi ñëw, ñun ñu dóor ko ci jàmm ak salaam.
Match bi jeex.
Ñu fas yéene dem ca finale ba incha allah.
Mënta ñàkk.
Amin.
Ba pare nag.
Ki nga ni ñu ko ubbee fii.
Waaw.
Bu Sénégal jëlee coupe bi noonu lay ñëwaatee fii.
Incha allah kooku dañ koy def Dakar ne dort pas en direct.
Bu rëy.
Waaw, sabar Waaw, sabar
Bu rëy.
lii bi nga xam.
Waaw.
Kiw lépp may lay sol ndax ku nekk yaa ngi sa.
Oh, sama yo.
Waaw, loolu dina neex.
Dañ koy denc yoon yemul ci benn.
Mais match bi di ñëw.
Waaw.
Incha allah bu ñu yàlla mayee ndam.
Ndeysaan.
Non, fii dañ koy ba benn petit sabaran fii def.
Aussi.
Déggal li.
Grand Dakar.
Aussi.
Ñëpp ba pare dañuy woowaale sax ay nit ñu ñëw toog.
ñaar tel ñëppay
Ñu def ko sabar bu neex.
Sabar bu neex.
Fecckat yi ñëw, xale yi ñëw dar la, fecckat yi def ay serviette zone rouge.
Barki Sëñ
Tubaarkalla réew mi ñu wane suñu culture.
Waaw.
Ngeen rëkkatal.
Waaw.
Premier mi-temps ñu mën a 3-0.
Eh waay.
Deuxième mi-temps bi ñu ñëw yeggalee ko fii.
Eh waay ndaw Samba, en direct.
En direct, billaay.
En direct.
Loolu dina lu neex, loolu yëfu xolal directeur mi ngi lay dégg, noonu la koy defee.
Non, directeur bi nañu dégg.
Waaw.
Yée yée yée, dañ ñu rax.
Sénégal Waaw.
Suñu ay pexe. Buñ ko waxe.
Ah, nu nëbbu ko.
Xam ngeen télé, xam ngeen télé, xam nga Sénégal.
Waaw.
Non non non, damay bañ ñu pirate ñu ba pare ñun déedéet.
Am ñu ne ci télé bi.
May leen ma ma wax leen. Seen papa.
TFM mooy number one.
Mooy number one ba pare xam nga seen baay bi.
Waaw.
Waaw, ba pare kaay ma wax la, xam nga seen baay bi panafricain la.
Waaw.
Youssou maa jigéen bi liggéey jotee du fii la liggéeyee.
Déedéet.
Bi jàng jotee fii la jànge.
Dëgg la.
Bi recruter jotee nag xam nga lu mu def.
Jël dëkk Waaw.
Dafa jël ñi nekk fii. Ak jël ci dëkk bu ne.
Ndeysaan.
Dem na ba Côte d'Ivoire indi fa kenn ku mu dugal.
Ku mu dugal, dëgg la.
Te kooku mi ngi ñuy déglu di ñu rax, moom mooy yore sunu ay affaire yu nice.
Ah, ndeysaan.
Moom nañ ko neexal. Ma bëgg ngeen privatiser ko, Charles la tudd.
Waaw.
Ngeen tëggal ko dara ñu may ko ak Boni ay Ivoirien nañu. Waaw.
Youssou Ndour liggéeykat la.
Dëgg la, may ko lii.
Liggéey na ba am télé TFM.
Waaw.
Liggéey na ba doon ministre.
Dëgg la.
Wallaahi. Am honoris causa.
Def lépp. Barki Demba Ndiaye ba mu wootee arena. Arena kenn xaju fa.
Wallaay xoolal li mu bàkk gaynde yi.
Ndax dama ne moom li mu mel rek noonu la nit ñi mel ci moom.
Ndeysaan.
Mooy li nga wax léegi léegi.
Youssou baax na ba ëpp rek, baax na ba jël Ivoirien ci télé bi.
TFM gii ay sénégalais doo nga fi ne.
Barki ak Ivoirien.
Soxlawul lenn.
Barki yàlla.
Bañ na ko waxal. Da daa toog jàpp ñàmburam.
Dëgg la.
Pat ak organisé.
Bokkul bokk ci benn détail.
Wallaay te moom
doo gis mu génn ba wax benn détail.
Ci moom ngeen root.
Te xoolal.
Waaw.
At ba at.
Lay génn.
Mooy liñ naan góor sa balaa moo wax ren, balaa moo wax ren.
Déwén.
Déwén. Youssou Ndour at ba at lay woote.
Maa la wax. Lay génn.
Tel bu ne noo ko tuddee.
Waaw.
Waaw waaw.
Charles ngi.
Charles ngi.
Bakkal leen ma Charles le beau Ivoirien.
Waaw waaw, Ivoirien bu mag.
Charles ak Boni.
Waaw waaw.
Dama ko
Waaw waaw.
Dama ne.
Sa yaram tàng na de.
Mais dafa am loo xam ne.
Waaw.
Ivoirien, xam nga la ma mën si ñoom dara.
Waaw.
Sama mbokk séeréer yi. Dafa am benn baax boo xam ne. Seen baax la. Te loolu day seen baax boobu. Bu dee da nga am sobe. Da lay tojal.
Dégg nga lii.
Bu dee da ngaa soxor.
Ma ngay defi sa peek yi.
Doo baax bi doo ko fecc.
Dégg nga lii.
Bu dee tamit nekkoo nit ku sell. Baax boobu doo fa jege. Léegi baax bi may tëgg. Sama mbokk séeréer yi ko moom.
Waaw waaw.
Ah, lii moom bu ma ko tëggee, gëm naa ni waa Côte d'Ivoire, xam naa ñu ngi may seetaan nag.
Dañuy puus.
Mais Mais mun leen si man dara.
dañuy randu.
Charles Boni, donnez-nous notre victoire. C'est notre victoire.
Non, Sarr day joxe, Sarr sax day joxe.
Ay ca leen.
Waaw waaw.
Macha Allah. Nguuda lay wuyoo moom itam di xale bu am jom, bokk ci réew mi, màggee ci réew mi, tubaar fakàlla, bokk ci askan gu mag. Bu rukkee lii rek, tubaar fakàlla, nga xamante ne ndaanaan ñëw na moom itam dégmal ay événement yu mag. Xam naa dinañ ko wane, waaye day doom ci réew mi, moo tax ma ne ko ñu indiwaat démb, ndax niñ ko doon waxtaanee, mbokku téléspectateurs yi, xam ngeen ni démb bu njëkkoon, bu dara amoon ak lu mu ci munti doon, muy bànneex wala naqar, da ngay gis ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo di géwél yi dañuy génn fëkk li nga xamante ne moom moo di jung-jung yi.
Waaw, sabar geeg ndënd.
Sabar geeg ndënd yi. Ñu communiqué ko ci communiqué bu rëy. Yàgg nañu dar li nga xamante ne moom moo di buur yi ci réew mi. Te Sénégal fi mu ne nii, sunu équipe moom mooy sunu buur di sunu roi. Ba tax na tey ñoom nañu may émission bi ba pax woowal leen nag ki nga xamante ne moom moo di Nguuda. Nguuda, nga nuyuwaat téléspectateurs yi, wax leen fi nga bokk, namoon nañ la te kontaan nañ gis la.
Waaw lay ndeysaan.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Damaa ñëw nag, sama yaram tàng.
Wallaay.
Xam nga sama yaay ji moom ndeysaan dafa baax.
Ndeysaan.
Ba pare moom dafa firi. Ak sunu service moom tamit. Waaw, yéen ay borom baax ngeen. Moo tax ba ñu ñëwee nuyoo nu doo ñëw topp seen rythme.
Nekk ci biir sunu yaram dañoo mbét.
Waaw. Seen yaram a tàng.
Wallaay wallaay.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay Ndeye Mari Thioune. Di ñaanal sama papa, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana. Ah, di ñaanal waa ñaari tali. Di leen ñaanal parce que aw ma seen fay.
Ndeysaan.
Ndax boo xewlee, da ngay gis say xarit ak say mbokk. Mais ñoom saa yu bu ma xewlee duñ ma seetaan. Mado. Darajay Seydina Mohamed, Grand Dakar, ñaari tali, aw ma seen fay.
Wallaay dëgg la.
Fu may tëggee nii, dan maa jox ay bolog bii. Bolog yu bari sax. Te ku nekk xam ne événement mu mel. Mais damaa jël bolog yi, borom boîte bi ne ma: "Ah Ngouda, ndax mun nga jaay lii?" Ma ne ko: "Barki Mouhamed, su may génn muy jar." Te damaa génn, waa ñaari tali jënd bolog yëpp.
Wallaay.
Ba may ñëw fii, ñu ngi may woo di ma laaj ticket, ma ne leen ticket yi jeex na. Te darajay Seydina Mouhamed, ticket yi jeex na.
Ndeysaan.
Aw ma seen fay. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax.
Ndeysaan.
May waajal suba nag le JO.
Incha Allah.
Waaw, soirée sénégalaise goo xam ne day am orchestre.
Dégg li.
Am Baara Mbay.
Moom la ñu bëggoon ñamal avant.
Waaw.
Ñu branché borom kii bi waaye.
Waaw, bilaay, marimba bi na ko branché ci waay.
Branché ma borom marimba bi, dañu tardé mais nañ ko jëf ñu tëjee ko quoi.
Waaw. Mado, ma si woo ñëpp nag. Ah non, orchestre day am parce que waykat yi dañuy ñëw tarba.
Sama rax yi nga xam ne moom sama xarit la.
Dëgg la.
Sama seex la. Ma koy sargal nag si suba.
Incha Allah.
Ah, di si sargal nag ñu bari.
Dëgg la.
Mais moom dafa nekk koo xam ne sama nit la. Muy sama xarit nag. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin waay.
Xam nga barki dem mu ngi Grand Théâtre.
Dëgg la.
Mu dugg mu fees dell.
Waaw, ko ba mu nooy.
Ah, ba pare mu génne benn morceau boo xam ne dafa lëmbee àdduna.
Maa la wax.
Waaw, morceau bi moom moo lëmbee.
Seen morom.
Waaw.
Jamaale.
Ba pare nee na ma suba nguuda. Jamaale bi damaa bëgg.
Waaw.
Bu xale yi toogee, bu ñu feccee ba seen yaram tàng.
Waaw.
Ma def ñaari morceau, def jamaale bi. Ma ne ko non, jamaale moom na nga ko tëjee.
Waaw, ndax gars yi moom nañu bëgg.
Non, gars yi moom lañu bëgg, waaw, dafa neex trop.
Waaye Nguuda.
Waaw.
Dama lay nettali rek, xam nga liñ naan mag jar naa bàyyi cib réew. Dama lay nettali nag, kii sunu benn nit la, du ma tudd turam, xam naa bu ko seetaanee dina ree bay bëgg a dee. Dama koy indi ci démb, ci histoire jaay li nga xamante ne moom moo di ticket soirée yi. Ndeysaan, dañu amoon sunu benn càmmiñ, dama koy tuddee ab naar rek tey.
Waaw waaw waaw.
Naar ba daa dal xel. Ndeysaan, woote bërëb bu mag, mu misaal ko rek, mu mel ni ku woote Grand Théâtre. Ndeysaan, jël bloc yi yóbbu. Sénégalais yëpp jënd bloc yi. Xam nga dafa am ñoo xamante ne dañu baax, dañ lay bëgg.
Dëgg, dañuy sot.
Tubaar fakkal la, macha Allah, bi jaay jotee mu jaay yëpp. Ba nga xamante ne xel ma dal na.
Waaw.
Mu tëdd.
Di nelaw.
Ndax kontaan na, ndax xaalis bi koom bi dugg na, millions yi bare na.
Waaw, waaw.
Léegi lan moo des rek? Dem taxaw ca bërëb ba.
Waaw.
Gaa yi way taxaw di ko mu woyal la ngeen bëgg. Waaye nag yooyu dama koy wax jëndkatu bloc yi, bàyyi leen xale yi bu ñu jaay seeni bloc, ngeen jënd bloc yi ba pare denc ko ci seen armoire yi, bloc yi jox leen ko nit ñi.
Ñu koy maye.
Nit ñi ñu maye ko, ndax nit ñi di ñëw ci bërëb bi, ndax gis nga waaja naar ba li ko dal.
Ba dana jënd bloc yi toog seen kër.
Bi mu taxawee ca kii ba.
Tourné.
Mu ne ma dafa taxaw rek jël micro bi rek, abal ma sa micro rek, egg si papa laay taxaw.
Nii rek.
Taxaw rek di xaar rek.
Di xaar.
Bloc ya jar na.
Waaw waaw.
Koom bi dugg na.
Waaw, xel dal Waaw.
xel mi dal na. Waaye gisul nit ñi de.
Nekk de gars yi duñ koo sous-marin ci suuf.
Déedéet, dafa am ñoo xamante ne dañu baax, dañ lay bëgg jàppale la, jënd sa ay bloc. Mais léeg-léeg dañ koy jënd, duñu am jot.
Duñ ko maye.
Fàtte ko jox nit ñi.
Waaw.
Bloc yi, kooku misaal la boo xamante ne dama koy jox xalaat nit ñi, nañ koy jox xale yi ndax nit yi mun a dem.
Dëgg la.
Teew jàppale xale yi nga xamante ne ñoom ñoo xew, surtout Nguuda mi, comme il l'a dit. Nguuda, boo wootee yow, foo wootee war naa mën a fees. Xam nga ndax lan? Nit jikko da koy topp fu ne. Te Nguuda am nga yar. Tubaar fakàlla, te loolu dafa jafe. Gis nga, muy tëggkatu sabar, muy tëggkatu bongo, muy léeg-léeg sax ba ci mbëri. Yàlla moo dogal loolu. Dafa am foo xamante ne dañ leen di fa stigmatiser, teg leen fenn, naan ñi amuñu yar, xale yi dañu salte, te yéen da ngeen révolutionné.
Civilisé.
Xool leen tubaar fakàlla ni ngeen def, ku ci nekk yee ngeen sañse. Jëlal ay waay borom marimba bi, kaay leen branchel ko gaaw, ma nga sol lu bleu lu rafet.
Mado, Mado, yow dogguma la sax.
Lii dafa rafet.
Mais darajey Seydina Muhammad, nit gënu la si àdduna.
Ndeysaan.
Man nit laa xam.
Dëgg la.
Yow doonoo sekk loo xam ne. Jour laa xam ne yow góor nga.
Dañu bokk ay yaay.
Waaw, yow kii Papa Bis daf ñoo woo teeru ba.
Ndeysaan.
Ñu fekk fa Asu Mbay jéeri góone.
Waaw.
Man jour boobu Asu Mbay xaalis bi muy may. Dama ne Ousmane kii est-ce que après du nangu xaalis bi, ndax xaalis bu bari.
Ndeysaan.
Mais lépp moom la.
Mu ñàkk ki ñaan.
Mu ñàkk ki ñaan baax. Ñu nekk si biir teeru bi. Si benn anniversaire. Asu Mbay taxaw.
Dëgg la.
Ba nu génnee barki Mouhamed Dama ne ndax kii du nangu xaalis bi, du ko nanguwaat ndax xaalis bi bari.
Moo doon sargal ubbi. Ndeysaan.
Xaalis bu bari sax.
Jéeri ngoone maa la ba Samba noonu la.
Jéeri Ngoone, Asu Mbay baax, doomu yaay maam Cheikh Mbay Jéeri Ngoone.
Wallaay waxal.
Maam Cheikh ak kii toog ñoo fowandoo.
Jëlal.
Ñoo defandoo lépp.
Ndeysaan.
Mais kii tàppet loon ndax maam Cheikh da kaa tee du ko dóor dóor yu metti.
Xam nga maam Cheikh da doon
Da doon box, waaw.
Doom.
Waaw.
Waaw.
Moo gën a neex ñëpp. Sama xarit bi.
Simba gaynde moo tax keñ mu teel a bëgg dóoree ak ay box.
Si maam Cheikh Kole.
Waaw.
Maam Cheikh a dàq xeex si àdduna.
Ah, yow tamit lan moo ko tax yóbbu na France di box?
Moo dàq xeex histoire.
Ba bëgg nekk champion.
Maam Cheikh dafa màgg comme ni mu mel ni changé.
Changé.
Mais yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ku baax a ngi noonu.
Amiin.
Maam Cheikh Jéeri Ngoone.
Amiin, ndeysaan.
Mais yow dañ lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Yéen a ñu gën a Dëgg la.
Ndax bu la neexoon yëpp du am. Barki Seydina Mouhamed.
Nguuda ñamalaat ñu waaye damaa bëgg sabar ba pare.
Sénégal xam nga ambiance bi.
Waaw, parce que Waaw.
comme léemu na ñëpp ba pare. Fi mu toll nii dem na Mali, léemu leen.
Est-ce que du ma dugg Baara Mbaye?
Mais fi mu toll nii il faut, waaw kay.
Baara Mbaye ba pare waa Mauritanie. Parce que Ñëpp ñi xoolal, waa Mauritanie nee na ah naar yi ñëw nañu de, dañu bëgg lëmbal.
Waa Mauritanie. Lëmbal.
Lëmbal xaw ma ndax tama am na, waaye dinañ leen ñamal. Waa France ñoom nee nañ kontaan nañu. Samira nag moom nee na moom leer na ko ba leer, nee na karité moom du leen ko mayeti loo leen dàmpoo.
Ne ko ba tey baax na.
Amul problème.
Non, garaawul, amul problème.
Tey baax na.
Mais Xaaral, Léegi da leen di mayati karité.
Samira yow amul problème. Waaw.
Léegi su ma génnee, man xam nga sa jur tàng naa laay reere, man ak sama copain.
Waaw.
Yéen borom tàng naa yi.
Waaw.
Am ngeen sérieux problème.
Baadu.
Foo leen demati lekk, bu leen fay.
Kenn du fay.
Ba pare dama am benn géer boo xam ne tàng, borom tàng naa boo xam ne sama géer la, man daf maa bëgg.
Waaw.
Yenn saa ma ñëw, su ma yorul dara, ñëw na ko cib sama géer tëgg, mu ne ma toogal, ma ne kii.
Waaw.
Ah, kii borom tàng naa bi.
Ay waay, kuy defaraat diggante malien yi ak sénégalais yi.
Nañ ko jéem a defar fii ci plateau bi, ndax lii ma gis.
Waxal ko lu baax.
Wax ko lu baax de, waxal sa géer bi lu baax.
Kii xam lu Borom tàng naa bi.
Waaw.
Li may wax ni.
Waaw.
Man na 15 ans wala ay 20 ans. Ma ñëw xiif, yoruma xaalis, yoruma dara. Ma ñëw ne fekk borom tàng naa bi, pël bi.
Waaw.
Moussa, mais suñu xarit la. Ma ñëw ne ko: Moussa, may ma naan waay. Léegi Moussa day tourné.
Bu tourné rek nga roppi.
Pour tànk.
Waaw.
Nekk borom nen bi moo teg foofu 2500 yi.
Waaw.
Pour nen yi ma xëcc 2500 dugal sama poche.
Waaw, jàpp sa ñàmbur.
Man naan génn dem sama borom nen yi ne ko sama xaalis, mu ne ko nii, mais fii laa tegoon xaalis bi léegi. No booy génnul la mu génn daje kii.
Waaw.
Ndeysaan.
Poñe ko.
Ñaaw.
Moom yoonam nekku si.
Waaw, na ko sama xaalis, mu ne ko sa xaalis la new, mu ne ko sama yaa fi ñëw léegi ñaan ma ndox. Xam nga nijaayu kee ñëw na ko, ñëw moom ñemul nijaay, nijaay na ko: eh Papis, yow lan ngay def di sàcc ay 2500, dugg na fi génn. Papis na ko: barki Seydina Mohamed, Dugg mu woon fii.
du mat.
Cissé na ko: barki Mohamed, yow la.
Allahu akbar.
Te Cissé, yow
Te maa sàcc 2500 yi. Léegi ñëpp naan nguuda la, nguuda. Léegi Cissé, léegi nijaay kii ne nan wooyu nguuda. Ma ñëw fekk Cissé poñe kii ne du ko bàyyi tant que joxuñu ko 2500.
Ay waay, ba 2500 yi jaaro yaayoo ko.
Ne ba may ñëw maa ngi tiit.
Waaw.
Mais 2500 yi fi laa ko dugal.
Waaw.
Ak tiit.
Waaw.
Ma ñëw ne léegi nijaay kii ne naar bi kii borom tànganaa bi: Cissé, yow kii ak kii, kan ma jël xaalis bi?
Waaw.
Mu xool xool kii ne nii kii nag.
Waay, ah waay, waroon naa wut fecckat waay.
Non, non, dañ def erreur.
Ma ne ko ci waroon naa wut fecckat waay.
Mais xam naa ne bàyyi bu fi nekkoon dina fekk lu rëy li yëfam la.
Eh waay.
Mais est-ce que xam nga ni suba, dimanche suba bi, Nguuda ku ñëwul.
Maa la wax.
Soiram bi, l'histoire retiendra.
Non, ba pare.
Lii laa mës a gis ci àdduna.
Barki yonent.
Ba pare lépp lépp ñëwul de. Parce que dañoo tardé, parce que dañoo nekkoon benn xew.
Waaw. Kon lii avant goût la, maanaam mosali ak ñamali ngeen ñu indil.
Non, yéen nee naa leen bis bu Sénégal gagné.
Waaw.
Incha Allah, Modo nee na bu mu wax. Naa bàyyi Ñu invité xale yi def benn petit Ñu Baara Mbay Waaw.
Direct la ñuy def, bu nu kenn jotu, bu nu kenn kar. Xale yi ñëw, fecckat yi ñëw. ñu yëngal fii.
Lenn rek laay jooy nag. Ah, ba suba dina am tama, bu amulee tama du ma ñëw de.
Bañ a am tama, waalo waalo bi.
Ah, tama dina ñëw.
Ah, waalo waalo.
Nga ne la.
Dégg
Am na bool, am na tama.
Am na cum.
Ba pare lu Non, suba kay non, mardi la, mardi.
Lii nar na neex. Mais suba est-ce que man du ma xëcc sama benn yaay Debba Mbodj.
Mi ngi tama sama nawle ba tama jàngo.
Debba Mbodj waalo waalo bu mag la.
Ah.
Debba Mbodj, est-ce que suba du ma ko xëcc? Ne ko nag yaay, dëgg dëgg tëni bi liggéeyukaay la, simil ma tëni bi nank teg ko nële.
Xëcc ko.
Ndeysaan.
Xam na tëni bu mag bi. Debba Mbodj bu ko defee.
Man nag dama koy may nag Fatou Diané.
Waalo waalo la.
Waaw.
Yi ngeen di fàttaliku Fatou Diané?
Waaw.
Te mu nekkoon ministre fii ci réew mi.
Waaw.
Fatou Diané.
Nekkoon ministre de la femme, di jigéen ju mën góor.
Waaw.
Baax bay bëgg a dee. Fatou Diané, maa ngi koy woo ci lii ci sama bés bi.
Ndeysaan. Fatou Diané ku baax, waaw, ndeysaan.
Di woowaale Thérèse Faye, ñoom itam ay lingeer nañu woon.
Thérèse Faye. Waaw, wax nga dëgg.
Lingeer yi. Baraa gi ñëw.
Waaye dañuy woo nag, xam nga kan nañuy woo?
Waaw.
Juma Jeng Jaxate, sama yaay.
Waaw, dafa riis nag.
Nañ ko bàkkal li dagg ko yónnee ko ko.
Bàkk ko
Kon sabar gi dina neex.
Moo mën borom Salimar Couture.
Juma Gay Jaxate.
Moo mën ci jumaa yi.
Non, waaw.
Ba passé ay ration la gàddu yóbbu ko ci ay dëkk.
Ndeysaan, noonu la mel.
Tabax na fa benn fan yi ci benn gox benn jumaa.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Kooku il faut nga bàkk ko.
Foog ma baax ko Juma Jeng Jaxate suñu yaay ji.
Lingeer la Daanaan la, waaw, kenn du Juma Jeng Jaxate. Dégg li. Wuy ma.
Kooku dama koy may sama yaay tubaab fakàlla ajaratu Juma Jeng Jaxate.
Day bib fi mu toll nii, mais nguuda.
Nguuda, kontaan nañ ci yow.
Am ci plateau bi. Maanaam yëngatu Mado tey. Nee naa la suba l'histoire retiendra.
L'histoire retiendra.
Waaye moom maa ngi doog a xam ne majorette la woon.
Mais suba nag, suba.
Majorette la woon.
Mais suba nag bëggoon naa ngeen ñëw toog.
Waaw.
Ndax foofu am na Am na ay mbaxal.
Suba Dakar ne dort pas day ñëw. Suba Dakar ne dort pas day ñëw.
Ah, Dakar ne dort pas.
Xam nga.
Waaw.
dafa nekk loo xam ne
Xale yi dañuy def émission bu neex bu Dakar
Si.
nee naa la Ndaanaan la ñuy bañ.
ne dort pas. Xale yi.
Télé bi xam nga ne tubaarkàlla ndaanaan.
Dëgg la.
Omar.
Dëgg la.
Mado xam nga may présenté émission bi.
Non, déedéet.
Mi ngi koy buux xale yi.
Dëgg la.
Génn naa ci ba mu set.
Mais suba damay ñëw wàcc si.
Amul benn problème.
Ñëw dar la.
Incha Allah.
Tubaarkàlla wane lii nga xamante ne rukk ci plateau bi.
Dëgg la.
Waaw.
Jàllale ko ñoom Omar ak ñooñu. Ñoom Balla.
Omar, waaw, waaw.
Gaa yi ko, ñoom kii xale yi jigéen ñi.
Gaa yëpp ñëw. Waaw.
Ñoom kii yaa.
Ñoom Kiya.
Gaa yi dar la.
Ba pare nag xale yi dañoo tax ba dëgër.
Waaw.
Dëgg la.
Ba may ñëw léegi laaj Papis. Ñu ngi may woo di ma laaj ay ticket.
Ndeysaan.
Tey maa ngi mel ni Youssou Ndour sunu ki nga xam ne mooy sunu.
Yaa xew nag.
Waaw, tey moom maa ngi mel ni Youssou Ndour.
Yaa xew.
Waaw.
Moom tamit sunu papa jot da nga koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin.
Ndax le trois barki démb, Sénégal gépp a kontaan.
Dëgg la.
Kenn nelawul. Gars yi dañuy seetaan télé ba 5 heures du matin. Gis naa ay ñoo xam ne. Billaahi wallahi taala du ñu déglu musique.
Ndeysaan.
Mais jour boobu dañoo toog di seetaan Youssou Ndour. Parce que moom da nga ko war a ñaanal, ko wax icône la.
Réew mi ko bëgg.
Youssou Ndour, xam nga lu war a def? Buntu aéroport.
Ndeysaan.
Dañ fa war a def benn photo Youssou Ndour bu rëy boo xam ne.
Bu rëy, ku ñëw gis ko. Wallaahi.
Kuy dugg Sénégal gis ko. Kuy génn gis ko.
Wallaay.
Ñu ne monument bi nekk fii.
Papa yaay doom bi am fii ñu def ko ca buntu aéroport.
Ñu defal ko Youssou Ndour.
Ku wàcc rek gis ne Youssou maa jigéen ak micro ba.
Barki Seydina Muhammad.
Billaay mooy Sénégal.
Jar na ko.
Dëgg la.
Ndax li mu def arena, mu néew mu bari, nit mënu koo def foofu.
Dëgg la.
Barki Mouhamed.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin. Te rukk na fële.
Koy baal.
Rukk na fi mu ne nii mi ngi nu mu tuddati Gambie.
Mi ngi Gambie, waaw.
Démb def na fa dîner bu exceptionnel.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yëkkati waat couleuru drapeau Sénégal, macha Allah.
Keroog ay paa yu màggat laa gis sax ñu dem arena.
Ñu dem arena, billaay.
Ko bëgg.
Mais toutes les générations, l'homme de toutes les générations.
Billaay, billaay.
Moom rek moo leen di génne at ba at na ñuy génn ci grand bal.
Ba pare moom Yàlla da koo may. Dama kaa tëggal benn jour.
Ah.
Benn grand bal.
Waaw.
Ma tëgg ba pare, affaire bi kii ma def ma grand kii lu ñu koy waxatee.
Écran bi jël la, waaw.
Waaw, man ak moom kese.
Waaw.
Est-ce que
Ma ne tey moom tey sama aar tey bu ma bàyyoon sax aar. Non, tey sama xol bi seet na guy.
Baadu la mu woyoon bu fi yemoon sax mu neex.
Non, bu fi yemoon sax mu neex.
Loo ko bàkkoon ay waay, tëggaat leen li ngeen bàkk seen baay bi li ñu daggal ko ko yónnee ko.
Nduura Mergaan. Waaw.
Pare Mado.
Waaw.
Te laay wax si Youssou Ndour loo xam ne Super Étoile. Lu jaaxal Sénégal gépp. Siteu.
Ndeysaan.
Tëggal Siteu dafa metti.
Siteu.
Ndax dafa mën a fecc. Dafa dégg.
Wallaahi.
Mais xam nga la moo yéen nit ñi. Super Étoile du ñu répété ak yow.
Wallaahi.
Xamuñu sa baax. Ñoom duñu seetaan ay baaxu jàmbur rek, baaxu Masamba.
Xaas Malick mu dégg.
Mais boo yéegee si kaw scène bi, loo fecc nu tëggal la ko, looloo jaaxal ñëpp.
Waaw.
Mi ngi nii.
Looloo neex.
Waaw, gis nga.
Xaas xaas rek ñu ci may tuuti wala xale yee koy
Li ma tëgg, waaw, li ma tëgg léegi nii baaxam la, moom laa doon tëgg, mais laay loo da koo tëgg, Baye Demba tëggu ko, Super Étoile tëggu ko. Loolu jaaxal Sénégal gépp.
Macha Allah.
Modou Lo bu yéegee fii, day fecc baax, xoolal.
Waaw. Mais Xaas Malick, ñamal ñu ci tuuti.
Waaw.
Nguuda, li nga def dafa rëy.
Barki seen Bamba.
Ayca.
Ni yàlla yàlla guddal seen fan waay.
Nguuda, li nga def dafa rëy.
Barki seen Bamba.
Ayca.
Ni yàlla yàlla guddal seen fan waay.
Nguuda, li nga def dafa rëy.
Barki seen Bamba.
Ayca.
Ni yàlla yàlla guddal seen fan waay.
Nguuda, li nga def dafa rëy.
Barki seen Bamba.
Ayca.
Ni yàlla yàlla guddal seen fan waay.
Nguuda, li nga def dafa rëy.
Barki seen Bamba.
Ayca.
Ni yàlla yàlla guddal seen fan waay.
Nguuda, li nga def dafa rëy.
Barki seen Bamba.
Ayca.
Li neex na waay, sa loxo ca kaw, kuy gaynde njaay, sa loxo ca kaw, équipe nationale bu Sénégal, topp leen ko rek, bañ a mbaloo koy tëggal. Asita asita yalmin bi Baay Faal bi baaxi la ilaha illallah, Baay dem maa fële bàyyi woo Siteu.
Ñu Biram Gueye.
Waaw waaw, sunu doom.
Sama équipe a ngi nii.
Asita Joseph Youssou sa dooma ngoog. Siteu daanaan la sey. Xaaral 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 xaaral.
Xaaral, ubbil leen ko, ubbil leen ko, ubbil leen ko, ubbil leen ko bu baax.
Ubbil leen ko, waaw, voilà.
Voilà.
Eh, da ngeen koy fecce moom la da ngeen di toog.
Voilà, fa da ngeen dem foofu la.
Wuy ma tas ba tas.
La ilaha illallah.
Ay waay Siteu. Taxawal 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 taxawal, yéen fecckat yi, yéen ñëpp toog leen.
Ah, xale yéen a mën nag.
Non, mais lii dafa neex nag, tubaarkàlla.
Tubaar fakàlla Bàkk bi ngeen gis, tubaar fakàlla, ñu tegaloon ko Siteu ci Grand Bal, macha Allah, moom la xale yi def ñoom itam tout de suite. Ndeysaan, àddina mën na lu ne. Ndeysaan.
Yëpp yaa ko def.
Télé la léeg-léeg dañ lay dagg di la def fii, waaye wërëju mag kenn du ko wane ci télé.
Mais yaa ko def nag.
Lii dañ koy def waxu rajo.
Mais
nga xamante ne bu mu jàllee ba jàll rek dootul génn ci ba
Mais yaram bee tàng tey nag.
Ba pare moom ndeysaan, sama yaay ji moo bëri ay fans. Xam nga démb dama ko esté.
Waaw.
Ndeysaan.
Am sama benn yaay bu nekk Amérique. Ndeysaan, léegi léegi la mu yónnee xaalis bu bari.
Wallaay, wallaay, yaa ko moom.
Barki Seydina Mohamed.
Dañu baax.
Mais mu ne ma ka ma def émission bi, ma ne ko sama benn yaay Mado. Mu ne ma Nguuda, dimbali ma bu wax sama tur.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Mais Amérique la nekk. Mais Faa laay wax. Après dinaa wax turam, wax la kan la.
Dëgg la.
Mais Faa dama ko wax, mu ne ma Nguuda, Faa day ñëw suñu salon.
Dëgg la.
Amérique fa lay nekk, mais ku baax di wax si moom lu rafet.
Dëgg la.
Ah, ma ne ko nag sama yaay ji dafa baax quoi.
Amérique dañ ma bëgg.
Ba pare ba ma ko dugalee démb kii bi, affiche bi.
Waaw.
M yi bari.
Ndeysaan.
Gars yi ku nekk di aimé. Li ma ne li moo tax baax am solo.
Dëgg la.
Bëri ay soppe.
Ndeysaan.
Yéen ñaar ñi, man kii yenn saa yi dama ko doon suivre boobu, daa ma ko fekk sax si plateau yi.
Dëgg la, Wallaay.
Mais daan naa ko seetaan. Muy liggéey lu rafet.
Borom double vie ba tey yàgg na.
Waaw, yàgg na def di def la ay affaire yu rafet. Di ba pare di wax lu rafet. Ba pare correct. Nit da ngay correct.
Wallaahi.
Boo bëggee yàgg si àdduna, yéen da ngeen am talent.
Ndeysaan.
Tey mën nga nekk journaliste, Nga am nga nekk benn niveau bi, après nga jékki-jékki nekk si leneen.
Dëgg la.
Mais yéen fii ba l'an 2072.
Waaw.
Da ngeen di liggéey. Waaw, ndax yéen Barki Serigne Saliou.
Rafet. Parce que li nga wax sànq moo ëpp, moo am solo. Mooy que bu njëkk ba da nga naan tëggkat wala waykat dafay am benn melokaan bu mu daan def. Tey li ñu gis ci plateau bi, lan lañ fi gis? Correct. Ñëpp correct, macha Allah. Te xam naa ne ñoom ñëpp, kenn ku nekk buñ la joxoon micro nga wax ay bal ci ni mu gën a rafetee. Kenn ku nekk ndaanaan la fi. Mais à part dimanche programme bi, ci yan projet nga nekk? Parce que yooyu dafay am solo ñu koy wax, da ngay di ndaanaan. Ndax yaa ngi dem ci sous région bi di fa def ay programme, ndax yaa ngi ci xew yi di tëgg, jàkkaarloo yi, mariage yi, ndax yooyu Mado day baax ñu koy laaj pour ñi nga xamante ni tey gis nañ lii nga xamante ni bëgg nañ mu rukk ko.
ñëw rukkal
Waaw, loolu bëgg nañ ko xam.
Waaw, xam nga ñun moom Yàlla dafa dogal ni chaque weekend, même bu dul weekend sax, ñu ngi nekk si xew yi.
Waaw.
Heureusement sax si ginnaaw laay tegee fii, si ginnaaw.
Moo tax.
Fa laay tegee benn xew. Su ma paree fii fa laay jubali. Ndax ñun ay xale lañu. Ndax aar bi ni nekk nii, lii mooy suñu big, mooy suñu fooy.
Waaw, patrimoine.
Mais nag duñu tux, duñu naan, duñu jël alalu jàmbur. Ba pare ay am ñun daal am nañ si yaakaar. Parce que ñu suñu ay mag ñu ngi si jënd ay kër. Ñu ngi si jënd ay billet màq. Ñu ngi si tere ay nit. Tey suñu kër boo fa ñëwee, ba bu ñu tegee boolu añ bi, barki Seydina moo xam ñu dëkk si kër gi bariwul. Kii boo demee seen kër, ñetti booli la ñuy teg si digg kër gi. Ndax kër géwél moo mel noonu.
Dëgg la.
Xam nga géwél noobul la. Tey boo nekkee géer, ma wàcce sama bopp, sol lu rafet, ñëw ne ah diw ma doo sama xarit. Di borom diw, borom lii, borom lii.
Wax ko lu baax.
Nga wax ko lu baax, sagal ko. Léegi kii nga xam ne xamul woon ni Mado lii lay liggéey, wala Mado nii la mel.
Waaw.
Léegi géwél gi sagal na ko.
Yaa wax lu baax.
Moo tax su ma dégg naan léegi aar bi dafa yàqu wala kii, man ma leen aar bi yàqul de.
Déedéet.
Fa mu nekkoon ba léegi mi ngi fa.
Fa.
Waaw, fa mu nekkoon ba léegi mi ngi fa. Géwél da ngay wax lu baax.
Waaw.
Di jubóole. Nga pas ngay féewale.
Déedéet.
Waaw, pas ngay fé, parce que man boo gisee sama ay géer jàpp ma ba léegi. Man bolo gi ma jaay 2 jours laa ko jaay si 2 jours. Yenn saa nga gis nit def événement jaay bii 6 mois wala 3 mois wala 4 mois.
Na nga mel rek.
Ay bolog lan ma jox, ma jaay ko si 2 jours. Ndax man ak ñoom géer ñi, man ak ñoom du ay géwal ak géer, ay mag ak ay rax lañu. Su ma xewlee ñoo gaaw si man. Parce que li ma leen jiin la. Man du ñaax ma fayda seen kanam.
Déedéet.
Ndax du ma Waaw, latewu ma.
Late woo daal.
Man du ma macaron.
Surtout.
Du ma waaw.
Waaw, macro mooy jaxase ruube.
Mooy jaxase.
Foore nit ki jaxase ko dem fii wax fii dem fee wax fee.
Comme nga nekk géwël Boo bëggee am xaalis, sa benn géer wala alors fils benn kii laa bëgg wala dugg na fi génn fi, ndax mu may la 200 000. Loolu ñun Yàlla daf ñoo dimbali. Ba ñun géwélu ñaar tali bokk nu si yooyu.
Ah, maanaam placé daal.
Placé, te loolu dafa xew léegi, moo commencé yàq aar bi.
Placé, c'est xam nga Mado nag. Moom nag suñu jamono ji boobu moom xamul.
Non, moom xamul. Moom xamul.
Da koy leeral, maanaam may la gel. Maanaam may la gel.
Ah, géwél yi def loolu.
Léegi Non, suñu affaire géwél yi.
Mooy présenté.
Non, suñu affaire géwél yi moom la gars yi soppi.
Waa doomu tax président ay foofu ab baax na nag.
Non mais
Ah, nguuda wuyu ma, déedéet, nguuda boobu.
Yii la bàyyi yii.
Nguuda wala xaw ma li ngeen di ah nguuda.
Loolu la.
Boo amee ku baax nga placé ko.
Non,
Te yow boo amee sa ku baax nga ne xaaral ma placé la tout
Waa léegi man Waa léegi non Mado.
Te yaa wax lii.
Billaahi.
Eh wuyu ma, li ma wax baaxul.
Baaxut.
Eh fëgg leen ci li ma wax. 2026 dama war a dem nag.
Waaw, loolu nangu naa ko.
Waaw.
Waa léegi nangu naa loolu.
Fekk nag sama yaay ji.
Waaw.
Cuuraay yi mu nëbal a yàgg.
Ah.
Suufu lalam. Ay sarxataan ak xeetu baax baax yooyu.
Dafa bare de.
Dafa bari.
Bu yàggee
te day jënd rek, day jënd rek.
Waaw, nga dëgg.
Xam nga dafa bëgg accessoire.
Mado ba wax mu ne ma lii loolu laa xam ne sama yaay ji moom.
Comprendre.
Dara. Waa léegi Mado, lii nangu naa ko.
Ruube rek laa mën nag.
Lii nangu naa ko.
Tooñkat la, macha Allah.
Léegi comme ku mel ni yow.
Waaw. Waaw.
Nga baax.
Waaw.
Yaru.
Waaw.
Sama jigéen bi tamit baax, yaru.
Waaw.
Léegi su ma gisee benn góor bu baax.
Waaw.
Ne ma ah Ngouda ba xale bi wala kii.
Waaw.
Mu leer ma yéen ñaar yéen a bokk jikko.
Waaw.
Dinaa ko jox sa numéro.
Si ni mu gën a rafetee.
Léegi yéen, xam nga bu njëkk ba yéen da ngeen amoon secret, moom la ñuy tëjee sax. Ci galañ yeeg yooyu.
Waaw.
Am na benn bàkk boo xamante ne day bàkk, boo ko bàkkee mu
Nit ki day dem, day dem, nit ki day ibbeeku daal di dem.
Waaw, ibbi ma nag.
Waaw, ah déedéet, ne bul wax loolu, li nga wax rafetul.
Tey moom di nga bëri appel.
Waaw.
Pra pra.
Nañ génn foofu.
Mado.
Nañ ma tëjee ci sabar yi rek.
Ah pra ñi ma ñaanal nag ñëpp am nañ jëkkër.
Mais ibbeel lii.
Ah.
Ibbeel lii parce que lii dafa metti.
Ah, sama yaay xaaral xaaral tuusal ko.
Déedéet, da nga naan eh nguuda taxawal. Bul wax tuusal, da nga naan tuusal nu.
Ah, yéen ñaar.
Tuusal de manière générale.
Gis nga mi
Yaay yow tamit yaay loo fi waxoon mercredi, loo fi waxoon.
Cat cat dafa
Nee nga mos nga mosaat, bàyyi ma, danga may bàyyi ma mos wala nga changé.
Day togg ceebam ba mu baax rek, yéen ngeen sànni ci yow neel pat gone gu yaru bu mag di wax.
Yaruwuma ci loolu.
Waa léegi kilifa yi ñu ngi seetaan nag, gars yi ñu ngi seetaan gars yi.
Yow tuus leen rek, yow tuus.
Non, tey bisu
Ba pare, ba pare sama yaay ji la muy xeeñ.
Waaw.
Ah gars yi, sama yaay ji la muy xeeñ. Lii gilli fii di ñëw.
Aussi.
Waaw.
Aussi, aussi.
Ak sa ak Collé. Léegi maa ngi tuus nag, maa ngi ñaan li may tuus di ko ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ko Yàlla suñu borom def.
Yow foofu rek.
Si
Amiin waay.
Ñëw dina ñëw ay.
barke yonent bi.
Eh waay.
Noppil.
Tey da nga bipp de.
Waaye Yàlla noppil.
Eh waay, lii par force la.
Par force la.
Loolu laa dégg sax mu koy Par force la.
Dinañ ko dégg ci 2026.
Ah ma doon nag li ma la tëggal nii.
Waaw.
Su la Yàlla may jëkkër nag, ba nu maye.
Wallaay, incha Allah.
Ba dem si def réception bi xaw ma.
Waaw.
Mais si lendemain bi nag.
Oh.
Na ñëw yee si ma laabaan.
Barki yonent bi.
Waaw, waxoon na ko.
Laabaanu ma doo ci mim réew.
Ma tuus, waaw.
Barki yonent bi, ñu woo la rek nga fëggal ma lii.
Ma ñëw.
Ma naan nii ñoom xaaj Malick.
Waaw, dëgg.
Et milliardaire bi nag ñëwal na gaaw, jot na.
Waaw.
Dëgg dëgg dëgg.
Waaw, ma
aussi.
Ba pare jéeri ngoone war a ñëw, Asou Mbaye war na gunge.
Boobaa day ñëw doole.
Waaw.
Dama ragal mu ne ma nañ dem ci digg géej ga dëkkee fi ko fa sama rakk jooju tubaab fakkaar.
Barki sëñ
Est-ce que xam nga ne man Inspiré wu naa ci salub bi ñu defee ko ci biir salub.
Ku mu àndal nga bare doole. Ah yow tam.
Waaw, ñu di wër Ndakaaru.
Si biir.
Di wër Ndakaaru. Xam nga nag tubaarkàlla loolu day neex.
Liggéeyu ndey may nañu loolu, may nañu lu ne.
À tout moment, à tout moment.
Mais en tout cas, comme ni ma leen ko waxee woon, mbokk téléspectateurs yi, tey moom dañu ñëw rek pour mbeeraay déconner, moo tax ñu doon def lii. Waaye comme ni ñu koy defee, xale yi duñ leen téye parce que xam ngeen ni ñoom tamit ils sont très sollicités. Macha Allah, ba tax na numéro de téléphone am dina ko joxaat, di leen di joxaat rendez-vous suba ci bés bu mag bi nga xamante ne daf ko dëgmal pour bëggal leen yéen ñëpp ngeen ñëw. Mbeeraay Dakar ne dort pas, seen équipe dinañ fa dem te incha Allah Dinañ leen ko won.
Incha Allah.
Ci noonu ñuy nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy yónnee ay message, ku mel ni Jetou Ndiaye borom Mauritanie, tubaar fakàlla, moom mooy xaritu bambara yi, moom xam na li may bëgg a wax, tubaar fakàlla. Ndeysaan, gis nga ñaan bu kiyee rek dafa wax naana billaay wax na bay bëgg a dee. Waaye Jetou li ma la xamal bu ma ko waxoon fii Waaye maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñooñu, di nuyu ñooñu, di nuyu waale sunu yaay ji Jakite, sunu yaay ji borom damp bu baax bi ci réew mi, mais toute la team en tout cas c'était un plaisir.
Bul ko waxal dara, surtout sa xarit la.
Collé laay balaa ñuy jox sunu doom ji lu muy tàggoo, yow tamit c'était un plaisir di leen di wax nag. Ah Collé laay Maxtaar dafa dëgmal bés. Dañu dëgmal bés. Waaw, kon nag ñu ngi leen di ci woo appelu laayeen bi. Ah ñi ngi war a def sañse, ñi ngi war a tànt, ñi ngi war a def ay yëf. Woo nañ ci ñëpp.
Xar yeeg gëléem yi, bëy yeeg ginaar yi.
Ah, baax na. Parce que ren dafa am ay gan.
Waaw, dama Tubaarkaal, te xam nga ne ñii samay invité d'honneur lañu.
Ñun ñëpp ay dem. Maa la wax lii.
Ndax xam naa ne fu nu solee dara.
Waaw.
Def lu weex tàll, nee naa ba pare xam nga ñun moom Waaw, tubaarkàlla, sol seen balan bu weex, affiche baa ngi noonu, maa woote Cambérène le 19.
Nguude de dafa élégant moom. Incha Allah.
Tubaarkàlla, mi ngi noonu, corniche su Cambérène bi le 19 incha Allah. Di wax nag képp koo xamante.
Xamante ne rek yaa ngi ci réew mi, ci bitim réew, man invité naa la, invitation baa ngi noonu di xaar ñëpp ñu ñëw, comme ni ko Mado waxee rek. Bu sooba Yàlla, ah, na sama xarit di ñëw ci man. Tubaarkàlla, sama yaay ji Debba Mbóoj, dama koy woo nag ci bis bi.
Ajaratu Mumi Kebe mu baax bi.
Waaw, Mumi Kebe mu baax mi nga xamante ni noonu lay def ak man de.
L'islam, ah, ma xam ko, moo tax
mu tudd ko. Année mu yónni ndaw ci man, Momy Kebe, taalibe Serigne Saliou bi nga xamante loo ko waxul Serigne Saliou neex ko. Kon invitation baa ngi noonu. Yéen i tamit invité naa leen ci bis bi le premier, le 19 incha Allah, di premier jour bu ñu jugee kase màggal Sëñ Fallou.
bi foofu ca ci Kazu Rajab Ñu ñëw ànd ak Mado mu Sëñ Fallou.
Waaw.
Ñu dem ñun itam Touba def lu nu war yëpp.
Waaw, noonu lañ koy defee.
Ñu ñibbisi nag.
Ñibbisi daal di jaar Cambérène.
Waaw.
Jóge Cambérène. Ngoon maa mi ñu dem Ngor, lendemain bi le 20 incha Allah ñu dem nag biir Yoff.
Ren dañuy dem nag.
Incha Allah dinaa la Yaa ko wax de.
Ren moom 2026 bi. Dañuy dem.
Jeex na.
Ah, yow tam.
Bal ba tàkk na.
Bal ba tàkk na de.
Jeex na, ñu bàyyi Nguuda tàggatoo moom itamit joxe numéro mag yooyu.
Waaw, sama numéro moom yomb na, xam naa ne sàpp na si télé bi. 77 593 56 51. 593 56 51. Waaye damay gërëm waa ñaar tali ak tuddee yi, sama tuddee yi. Mais du ma leen lim nag, damay bàyyi événement bi passé, ma ñëwaat fi gërëm leen. Ndax xam naa su ma tuddee damay tudd kii bàyyi kii te bëgguma loolu.
Dëgg la.
Mais monsieur le maire Waaw, monsieur le maire dafa yónnee si man léegi.
ngay matal baa nga juum sax.
Yónni secrétaire bi. Léegi lañu war a daje man ak moom, mais émission bee tax dajewuñu. Muy Jean Baptiste Diouf.
Ku baax.
Waaw, Jean ba ku baax, barke Seydina Mohamed, léegi la yónni secrétaire bi. Mu woo ma. Jàpp na si bis bi nag, jàpp na si bis bi trop ak ñeneen ñu bari, ah, ñoo xam ne dañoo jàpp si bis bi jënd ay bolok. Ku si mel ni transfert Cheikh. Sama géer, sama xarit. Bërgi dem daf maa woo jënd bologu billet. Ma koy sant di ko gërëm.
Na tas bloc yi, na ko joxe.
Waaw, non, daf ma koy mayaat man, dama xale jigéen ñëpp dama leen may billet. Ay 20 laa doon, ay 20, ay 10.
Nga jox billet.
Barke Seydina ak góor ñi.
C'est que nguur dafa bëgg ay xeetu lëmbal ak yooyu noonu.
Ak góor ñi.
Ah, mën ta
Ak góor ñi.
Ak góor ñi, waaw. May koor sama géer, sama xarit may koor, moom tamit démb li ma yónnee xaalis bari na, ma jënd ay billets yi. Jël ko nga may ko xale yu jigéen ñi. Papa Jaxate tamit démb la ma jox ay junni yu bari, na ma jël billet yi nga may ko xale yu jigéen ñi. Xam nga loolu moo li kii di wax dafa am importance. Léegi boo leen jëndee boole gi, bu leen ko bàyyi seen kër. Dina ko jox gars yi ñu koy maye.
Ñoo xam ne bëgg nañ ñëw tey jotewuñu pour am njëgu billet, mais bu ñu sañoon ñëw.
Voilà.
Dëgg la.
Mais Jili si la, madame si Ana si, sama jigéen, sama xarit, sama premier njëkkee. Moom tamit jënd na ay billets yu bari. Jox ma ko, ma maye ko. Papa Laay borom Medina, sama mag, sama xarit. Moom tamit jënd na ay billets yu bari.
Gars yi daal liñ naan ku lim da ngay juum.
Da ngay juum.
Matal.
Waaw.
Mais gars yi nga àndal nag, bëgg naa ñoom itam nga bégal ma leen ku ci nekk.
Waaw.
Dama bëggoon d'habitude sax man bu ñu àndee, waaye boobu ba léegi yéenay tëggandoo, du soxlawul ñamaat par
Ba pare ñoom Mado.
Soxlawul ñamaat fi mu ne nii.
Joxel ñu tur
xale yi ci boppam ñoo ñu ngi naan Tata Mado bare nga wax may ñu ñu dem, dañu am xew. Wax leen dëgg nag.
Sa yaram dafa tàng nag, mais
ba sànq ba tey xoola mag may ko bas, xoola loxo bi nii rek la may def rek.
Ba naan la programme bi. Waa xale yi
dañoo war a dem tëggi nag. May leen ñu benn mu neex rek ñu tàggatoo ko nag.
Waaw, léegi xaaral ba pare dimbali leen ma. Gars yi doo jàpp si bis bi.
Da ngay limaat.
Abakara sama baay Faal bi moom tam jënd na billet yu bari.
I Abakara man.
Abakara mel bu Cheikh Modou Kara Mbacké.
Aba mu télé bi.
Déedéet.
Ban Abakara?
Abakara. Bu télé bi wala déedéet, Abakara mel ni Baye Fall mu Cheikh Modou Kara.
Baye Fall bu Cheikh Modou Kara, waaw.
Xale bu am jom.
Séri Maguette.
Ndeysaan.
Ma Aba, sama Aba.
Ndeysaan.
Ah, barke yonent bi.
Dafa jënd ay billets yu bari.
Ndeysaan.
Mais Fatou nag xam na la. Moom tamit sama yaay ji kenn du moom.
Dëgg la.
Waaw, yónnee na ma lu bari.
Oh.
Na ma jëndal billet nga maye ko.
Baax rek.
Nee na Mado sama xarit la, wax nga, nee na ma waxal ma ko nii. Mado sama xarit la.
Wallaay wallaay, wax Adja Aram Fall géwél, yow itam semaine prochaine di nga ñëw.
Waaw, nit ku baax la Fatou. Ndeysaan.
Ñu lang ndeysaan, kontaan na loolu.
Sa yaay ji waaw, Aram Fall ku baax.
Wallaay ndeysaan. Nee na ma Mado invité nga ku baax. Adja Aram.
Waaw.
Ñu bu baax moom itam.
Lii rek am solo Lii rek am solo.
Waaw.
yoon day teew.
Mais pas Abdou Boy. Dafa nekk ñaar tali. Ibu fa brochette yi, xam naa danaa leen invité.
Waaw.
Bant yi nekkoon Dakar.
Ñun xam nga yooyu dañ koy bëgg nag.
Mais bant yi nekkoon Dakar mi ngi toj ñaar tali.
Ah, mais dañuy ñëw.
Barke Serigne Saliou.
Dama ñëw tëjël benn Liberté 6, man fan yi damaa bëgg virer ci lekk bi.
Léegi Léegi dinaa woo Mado.
Ah bon. Waaw.
Yow ma jëndal la 30 brochettes, non, 60 brochettes.
Waaw.
60 brochettes.
Mooy dëgg.
Ngeen toog wala ngeen yóbbu ko saa bu leen neexee.
Eh waay ndaw Sam, man kii dama ko bëgg. Waa Rési moom xam naa ne ñoom tamit ña ngay xaar seen 40 brochettes.
Non, naa leen may 40, non, naa yónnee 40.
Du ma ne déet de. Dëgg
Am na yàpp, am na foie, am na ginaar.
Lii nañ ko may Charles l'Ivoirien.
Ndeysaan.
Ñu préparé ko.
Mais soxna Xayta Seck moom tamit maa ngi koy sant di ko gërëm.
Wuyu ma, xale yi ñoo la gën a ñoo gën a.
Waaye kii mooy Pa Seex. Pa Seex borom Kaolack ndangaan.
Karim ak Papa Laay.
Doomu yaay Tata Fally.
Ñoom yi leen bëgg de.
Ah, Ale mbalax pire. Ale sama xarit, sama mag. Moom tamit ku baax la Ale.
Ale.
Sama xarit la, sama mag la. Ogo Diagne.
Xale yi dañ ma baal rek.
Kii Papaam tur papaam moo doon tëggal Moustapha Mbaye.
Ba pare turandoo tamit doon tëggal Moustapha Mbaye.
Dëgg la.
Waaw, muy Ogo Diagne.
Dëgg la.
Kii nag sama boy njaago mu ngi noonu, boy lu ndaw li.
Waaw.
Moom maa ngi nii léegi, waaw.
Yow bébé, taxawal ma xool la. Xool ko ak bu ndaw bu mu yor.
Yow kii mun nga koo tooñ.
Ak bu ndaw.
Yow da tooñkat la.
Ak bu ndaw bu mu yor.
Waaw, kii nag mooy Papis, sama seex.
Papis, waaw.
Waaw, sama xarit. Moom mooy tëggal Tarba ak Salam Diallo. Artiste yu bëri moo leen tëggal.
Oh, macha Allah.
Mais aada kii mooy tëggal Ami Fomba.
Ale sunu xarit.
Waaw.
Moom dafa neex.
Ndeysaan.
Xale maa ngi.
Waaye sama clavier kat bi oh.
Waaw.
Sama
Non, dañuy ñëwaat, eh. Loolu amul problème, dañuy ñëwaat.
Waaw, jeex na.
Aka ñu aka saf loxo nag. Li fam dafa neex tey nag, xam nga dañu yéex a ñëw.
Waaw.
On a eu un problème.
Waaw.
Looloo tax mënuñu woon temps branché, loolu la, mais
C'est ça.
Ndeysaan.
yow moom ñëpp xam nañ sa mën talent, sa mën yëf, sa mën marimba.
Dëgg la.
Man saa yoo marimba yee ma bëgg.
Réew mi yëngu.
Ndeysaan.
Musuma xam ne ñamaxtaan bi ci marimba dégg tayaa ko yor, waaye kontaan naa ci
Mais bii di ñëw moom affaire yi day tax.
Dañuy teel a ñëw sañse, daa bëgg sañse.
Barki sëñ Bamba.
Biñ koy naan teelal ñëw ma kiyal la. Mu Tamado, xaaral ma dem ci jaaykat ki la jaay Ki la jox yére bi, nu mu tuddati sax moom, boutique bi fi nga jëlee yére bi?
Ma ngay sañse. Laal sama bulo.
Waay waay, jaara jaara, gis nga, xoola xoola sama doom ji rek. Ah, wuyu ma nag, jaara, lii jar na ko nag.
Waaw, dëgg la, dëgg La.
lii jar na ko. Macha Allah.
Macha Allah.
Mais en tout cas neex na, mais damay gërëmaat xale yi may liggéeyandal fii. Dama am nag ñaari xale yoo xamante ne Papa Laay ak Karim, ay xale yu doy waar lañ. Tubaar fakàlla.
Waaw, ñoom.
Moom nee naa bi Youssou Ndour tëggee, tubaar fakàlla, ñoom ci nañ ci tekkee. Ndax for naa ci wéyu bay kenn ci xale yi benn ticket 50 000 jaay na ko million. Fi mu ne nii day waaj a jënd oto, te xoolal nit yi dañu bëgg Youssou, da leen di ko jaral.
Da ko récupéré. Da leen koy jaral.
Waaye yi ñuy def yëpp mënuma ko.
Déedéet, yow suturaal leen rek, xam nga ñoom ay defkat lañu.
Ma suturaal leen.
Suturaal leen rek.
Ngi waat bés bi suñu benn jigéen.
Jaxate.
Waaw, Kumba Jaxate bu baax. Barki Serigne Saliou.
Baax na.
Ak Ndeela.
Boo toppee li ngay lim di nga tardé xew me de, te foofu koom daf fay
Non, xew bi, xew nee naa borom xew bi nag dama am événement.
Na xaar.
Waaw, TFM na.
Tey
Damay bañ gars yi tardé de, ñeneen ñi jiitu la dem di encaisser affaire yi.
Bu kii ma delloo ko avant, danaa ko eh kay sa avance ngi.
Waaw, da ngaa fi mu toll nii xoolal gaa yi la soxla de.
Ah, comme avance
Mais ba pare loolu Sama goro moo xewle, sama jabar.
Gaa yi la soxla, tubaarkàlla. Waaw.
Magam bu jigéen bi boo xam ndey ak baay.
Waaw.
Moo xewle, mais xew ba am na ñetti géwél, Galas a ngi fa di tëgg.
Waaw.
Ak ka dëkk Tëngéej.
Waaw.
Papa Bongo mi ngi fa.
Ñoom ñëpp a ngi fa.
Mais man maay tëgg nag jaaxaaroo bi su guddi gi.
Eh, loolu dina
Maay tëgg jaaxaaroo bi.
Ndeysaan.
Waaw, ba di nga teel a wàcc, teel a noppalu ko, ndax suba réew mi lay xaar.
Non, suba non, ba bisa ngi nii, moom laa jox mu tëgg ko.
Ah, joxal Papis rek yow kalu.
Mais Ngouda, yow du xam nga Papa Laay ak Karim, sama doom yi nekk fi.
Waaw, mooy ñi doy waar rek.
Papa Laay, si, bu baax.
Waaw, ñi nga xam ne ci soirée Youssou Ndour bi leen tekkee, ndax lii ma doo wax.
Waaye Thié.
Macha Allah.
Li may wax nag, Thié moo ko moom, Thié sama xarit.
Ndeysaan.
Moom tamit mooy doomu ndey monsieur le maire Thié.
Dëgg la.
Jàpp si bis bi, nit ku baax.
Macha Allah.
Mais Mado, kontaan nañu ba pare, sama géwél yi dañ laa bëgg.
Dëgg la, xale yi dañu Ndeysaan, en tout cas mbégte la woon ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ne moom moo di seetu bi.
Waaw, xale yi dañ laa bëgg.
Nii lay demee. Ñaanaat Yàlla, incha Allah, mercredi jàmm ak salaam, bu sunu Lions yi joué, Yàlla may leen ndam, ndam bu set wecc te leer naññ, ba ñu am benn gàkk-gàkk. Incha Allah ñu defaat beneen dimanche rek.
Mais Mais damaa fàtte sama yaay ji nag, Ndeye Saly Diop.
beneen samedi mbeeraay bu mag. Oh.
Moom laay sargal.
Dëgg la.
Ndeye Saly Diop.
Dimanche suba.
Ah.
Suba moom ngay sargal.
Suba moom laay sargal, waaw, Ndeye Saly Diop.
Ndeye Saly Diop mel na.
Ak Margot, sama jigéen, borom solo bi nga xam ne billet yu bari la jënd, Margot.
Oh.
Sama jigéen, sama xarit.
Ndeysaan.
Waaw.
Ak Ndeye Maguette.
Mais Ndeye Maguette. Xam nga boo lim bi laa doon bañ nag, xam naa su ma limee.
Xam nga lu ñuy def?
Waaw.
Dañuy bàyyi ba dimanche Dakar ne dort pas bu ñëwee.
Waaw.
Ñu def, parce que nee naa la retour de Dakar ne dort pas.
Retour de Dakar ne dort pas, waaw.
Donc bu ñu ñëwee, Dañ lay bàyyi ak sa plateau.
Jeex na.
Nga wax lu la saf, def lu la saf, rukkee nu mu la neexee.
Dëgg la.
Tubaarkàlla boobaa. Ba pare bu ñu fa jógee dañ lay invité waat.
Ba pare nag ma tuddee ku bokk si kër gi, Magui Sanel.
Magui Chanel mel na.
Magui Sanel sama géer.
Kër gi la maison.
Ak Binu.
Waaw.
Binu sama jigéen.
Ah, Binu bëgg yaayam.
Binu bu Borom diw yu baax yi.
Waaw, Binu. Barki seen Bamba.
Ah waaw, Binu tamit dama ko soxla fan yi.
Ah.
Binu.
Ah.
Le peuple a besoin de toi, ñëwal ci li papa Haj Malick. Comme ça dañ koy dagg yónnee ko Binu.
Binu, waaw.
Waaw, Binu mu yaayam bi tamit rukk na fële ca Grand Théâtre ba. Abis traiteur teg fa ay mbana. Bàyyiwul michuy, bàyyiwul dara, orchestre ba jox leen ceeb yu neex.
Waaw.
Waaye lu mu baax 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 baax, doomam ji Binu tam noonu la mel. Binu nag ñam naa yëfam, mais fi mu ne nii foog ma delluwaat gën a ñamaat, ndax diw yu baax yeeg yu baax yi moo ko yor. Kon Binu, le peuple t'appelle, nous avons besoin de toi. Man perso, j'ai besoin de toi. Donc rendez-vous très prochainement ci beneen émission. C'était un plaisir bokk ak yéen tey plateau bi. Comme ni ma ko waxee, dañ doon xumbal. En tout cas maa ngi nuyu waat bu baax Monique, la belle coiffeuse. Moom ak sama doom bi ñoo ma sot sotoo defal ma perruque bi. Ma xas leen ne leen perruque bi jàpp ma, waaye comme man maa leen ko waxoon rek, ma respecté ko. Bu rafetee dinaa leen ko wax rafet na, man neexuma, rafet na. Léegi nag émission bi yëpp tey, jàppale ne kii moo ko sponsorisé, ki nga xamante ne moom moo di Papa Laay. Ñoom ñooy sponsor officiel bi. Moom ak Karim mi ngi nii di ñoo sponsorisé émission bi. Merci Hadj Malick. Gis nga yëpp xale yee koy def foofu, dama doon kaas, mais seen coiffure rafet na. Bisous, je vous love et à très bientôt. Merci Hadj Malick et toute la team. Samira, ñu ngi lay masawaat rek, karité sa karité téye ko.